Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu taala wa nastainuhu wa nastaghfiruhu wa naudu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, faman yahdi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante si ànd ak yéen fii si rajo Bawol Média sur la 88.5, fii si Mbàkke Bawol, xàll wa jëm Touba, à 18h. Ñu war a ànd ak yéen seen émission penc mi. Penc mi nag tey ñu fas yéene ànd ak suñu gan muy oustaz wala Serigne Hassan Sarr Touba Aliya. Moom la ñu war a àndal tey, waxtaanee ak moom ay tomb yu fasantikoo yu am solo yoo xamee ni dana mën a jëriñ askan wi. Xam naa damay bàyyi sama invité rek, ginnaaw ba ma nuyoo auditeur ak auditrice yi Baol Média yi, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte kontaante si topp gi nga xamante ne si ñi ngi topp rajo bi ak di ko safoo. Ñu ngi leen di nuyu yéen, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sama invité, di ko dalal, di ko jaajëfal, di ko masawu coono yi. Xam naa di ko jox rek mu nuyoo askan wi. Sëñ Assane, ma bàyyi la nga nuyoo ak auditeur ak auditrice Baol Média yi nga xamee ni ñu ngi lay bàyyi xel si waxtu wi.
Bismillah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi lay nuyu sëñ Abdou. Di nuyu mboolem ñi déglu rajo bi te di ko safoo. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Di wax alhamdulillahi alwaahidi alqahaar, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma al azizi al ghaffar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin. Kon ñi ngi nuyu ñëpp rek te wax bismillah.
Jërëjëf sëñ Assane, kaddu yi am na solo, ñu ngi lay fay yow it, di rafetlu bu baax a baax uy si gi nga uy si suñu invitation, di la si jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Assane, xam naa bala ñu dugg dëgg-dëgg si waxtaan bi rek, bëgg nañoo nga xamal dëgg-dëgg ñi nga xamante ne si ñoom ñooy auditeur ak auditrice si Baol Média yi nga xamee ni dañuy topp Baol Média saa su ne, nga xamal leen kan mooy sëñ Assane moom mi nga xamante ne si moom lañ dalal tey, lan mooy ay jaar-jaaram. Waaye xam naa tamit incha Allah balaa loolu ñu jéem a joxe numéro bi nga xamante ne si mooy numéro bi nga xamante ne si la mbokk yi jaar ngir mën a ànd ak ñun si seen émission penc mi nga xamante ne si moom la ñuy amal fii si rajo bi di Baol Média sur la 88.5. Kon képp ko xam ne bëgg nga ànd ak ñun si émission, mën ngaa jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Kon sëñ Assane, ñi ñuy déglu bañ bëggoon a xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Assane, lan nga leen di wax?
Waaw sëñ Abdou, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jaajëfal ci laaj boobu. Xam naa nag si Hassan Sarr de mooy tudd Hassan Sarr rek, di taalibe bu xeebu, di Abdul Xaqir, di ab jaam bu xeebu daal, bu yaakaar yërmaane Yàlla ak njëgalam. Si Hassan nag mi ngi, mën naa ne mi ngi juddoo Njaareem, fa la defee lépp yu ci baree bare boobu. Waaye nag yooyu daa ngi taxul mu xaw a am solo yenn jaar-jaar yi. Jaar fi doomi soxna war ma daa daan tàmm jaar rek, muy jàng ak jàngale. Boo gimmee yaroo ci keppaaru koo xam ne loolu rek la xam, faaw loolu rek nga mën a def. Muy jàng ak jàngale, jàng alxuraan ba wattu ko, bind kaamil ak ya ci des, jàng xam-xam. Yooyu daal dem ba Yàlla na toonu yor daara di jàngale.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa loolu am na solo sëñ Assane, loolu jër xeeb parce que tamit ñi lay déglu mën a xam ni ah ndeke kat loolu lu am solo la, ndax tamit kenn ku si nekk li la war mooy jàng ba mën a jàngale.
Baol Média FM
Ndeysaan, loolu am na solo. Sëñ Assane, ñu war a waxtaane li nga xamante ne si mooy alxuraan ak li nga xamante ne si nga yëngu muy wàllu daara. Suñ bëggoon a xam, suñ bëggoon nga xamoon lan mooy dëgg-dëgg alxuraan, sëñ Assane, ñi nga xamee ni ñi ngi teewlu te bëgg xam dëgg-dëgg lan mooy alxuraan, sëñ Assane, lan nga leen di wax?
Waaw sëñ Abdou de, laaj boobu xam naa ne dana xaw a kiimaane lool, muy lan mooy alxuraan. Waaw, ndaxte wàllum daara moom, comme noonu nga waxee rek, bala nga ñëw ci daara dëgg-dëgg ni mu war a jariñ, da nga war a xam kii jàngal li muy jàngale mooy lan. Ndaxte nit lu mu xamul mënu caa jariñu.
Déedéet.
Bu la doon taarifal alxuraan la, alxuraan mooy loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci buur bu tedd muy suñu borom subhanahu wa taala, jaarale ko ci Jibril, mu indi ko ci ngën ji mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wàcc ci ñoo xam ne danoo baaxaw woon di ndamu ci ay mën a wax way ak yu mel noonu daal, ak am ay nekk ay fusaxa daal.
Ku ci ne bu mosaan wax da nga xam ne kii moom sëñ bi wax ji wax ci arab, dégg arab lool, am fasaaxa lool. Suñu borom nag jël alxuraan jooju wàcce ko ci, jaale ko ci Jibril, mu wàcc ci yonent bi alayhi salaatu salaam, muy loo xam ne lottal na bulaxaaw ya, lottal ñëpp alxuraan. Kon suñu borom mooy jàngalekat bu njëkk, mën naa ne jaareel ko ci Jibril mu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ko alxuraan, muy kitaabullaahi, téere boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci suñu borom wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy loo xam ne it dafa dajale, dafa làmboo mbooleem téere ya mas a wàcc yëpp, daanaka boo xool mi ngi ci biir alxuraan. Muy téere boo xam ne daal ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi njëkk, ci ki njëkk a jàngale mooy suñu borom, moo ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loo tax bon doon taarif alxuraan ci gàtt gàttal mooy loo xam ne bàyyiwul, bàyyi kowul fenn, bàyyi kowul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi kowul ci kenn, ci suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko, mu wàccee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk ci man ci moom.
Macha allah. Kon donc loolu mooy alquran, mooy li nga xamante ni ci suñu borom subhanahu wa taala moo ko wàccee. Xool jaamam bi mu tànn muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko ko mu doon message boo xamante ni si pour mbooleem jullit yi. Alquran bu ñu bëggoon a xam, ndax nit ñi dañ alquran, alquran, suñ bëggoon a xam dëgg-dëgg alquran lan moo nekk si biir alquran si tënk, suñ borom lan la si tënk?
Waaw, alxuraan le, sëñ Abdou, mooy téere boo xam ne jëmmi téere bi laa wax ne moom la suñu boroom wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag jëmmi téere bi dafa am lu ci ne loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom da ko yónni ci wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, ci ñëpp la ko yónni. Suñu boroom képp ku mas a yónni daa am lay, daa am lu mu la jox ngir dagg aw lay. Xam nga day ci am ñoo xam ne lawlaa arsalta ilayna rasula fa nattabi'aka googu la suñu borom di dàq. Boo yónni woon ci ñun ab yonent, ñu topp ko, am lu mu lay daal, amu lay. Suñu borom nag wàcc alxuraan muy téere boo xam ne
ngir daal ëllëg lay do am ci kenn.
lay Lay do am ci kenn. Mi ngi wax ci alxuraan daan sax: xul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alqurana laa yatun bi mislihi wala kaana baaduhum li baadin zahira. Maanaam nit ak jinne bu dajaloo woon bëgg a indi alxuraan, duñ ci man dara. Te jàng ci biir alxuraan xul faatoo bi soorin ak xul faatoo bi sooratin.
Am na ko ko doon jéem de, ku ñuy wax Musaylamatul Kazzab.
Moo tax dajaa mujj échec.
Waaye gàcce gëm sa jëlee dootu ko nettali.
Moo tax dajaa mujj échec ba ñu toppandoo wan naasiaati Wan naasitaati nasta, indi loo xam ne kenn mënu ko dégg.
Wan naasiaati, waaw. Kenn mësu ko dégg.
Kenn mësu ko dégg, moo tax dajaa échec. Loolu moo lay tegtale ne moom alxuraan ji bàyyi ko woon fële ci suñu borom.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax mu lottal ñëpp. Ajasal bulaxa, ajasal bulaxa daal maa mënoo indi lu mel ne alxuraan, donte aw saar wala benn saar, mënoo ko ca indi. Léegi nag bu ñu doon dikki li nekk ci biir alxuraan, weesul ak njub.
Njub.
Waaw, ndaxte loolu suñu borom moom la njëkk ci téere bi. Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
Yunfiquun.
Li ma ci gën a yitteel la mooy hudan lil muttaqin. Loolu moom moo gën a amal itteel ci saar boobu ma indi. Muy téere bi, boo xoolee téere bi bam minal bidaaya ila nihaaya, Li ci nekk mooy ak njub ak nu jullit bi mën a jaar ba teg ci aw yoon ba mën a ñu xam ne kii kat bu jëfee ñun ab jullit la, su waxee ñun ab jullit la, lu mu def.
Nihaaya.
Maanaam li ñu tuddee ci wàllu état, li nga xam ne fi la ñuy àttee constitution, nu ñu ko waxee di sax.
Constitution.
Constitution bi. Am lu ay nit dajaloo tënk ko la. Ab jullit dëgg nag moom li mu war a àtte woo sukkandikoo ci mooy alxuraan.
Mooy alxuraan.
Soo fenee, wala nga sàcc, wala nga njaalo, wala xiyaas billah, wala nga def bépp loo xam ne jikko yu yoo xam ne yu teddut la, loolu daa am àtte yu ci alxuraan indi pour ñu war la àtte ngir teg la ci aw yoon. Kon alxuraan dafa ñëw di régler société bi, waaye du téere boo xam ne dafa wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek loolu jeex na. Maanaam téere la boo xam ne ba li fekk àdduna baa ngi dem, maanaam dañoo xam ne maanaam wàccutoon ngir jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi régler ay problème, ndax moom li fekk ñi ngi dem rek, alxuraan di mën a di gën a mën a wone boppam, di gën a mën a Régler ay situation yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund.
régler situation yi.
Loolu mooy li nekk ci biir alxuraan, mooy ak njub. Bu doon tënk la, dama naan la hudan lil muttaqin, ndax booy xool saar woowu, saar bu njëkk bi jullit yi ñoo ko moom.
Hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun Wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun.
Yuqiimuuna salaata. Yunfiquun.
Mooy kon ab jullit, xam dañuy wax ne suñu borom boo koy gëm, bu ko gëm ci maanaam bul xalaat ci jëmmi suñu borom Ci jëmmam ji.
Ci jëmmam, ah.
Loolu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy aaye. Bul xalaat ci suñu borom jëmmi suñu borom ci jëmmam ji. Tafakkaru bi
Si li nga xamante ni moom la bind.
Waaw, maanaam ci maxluxaat yi rek.
Maxluxaat yi.
Maxluxaat ci nga xalaat.
Waaye bul xalaat si jëmmam.
Wala tatafakkaru bi zaatihi. Maanaam jëmmi suñu borom boo ko xalaatee mënoo koo takk.
Déedéet, déedéet.
Waaw, mënoo koo takk.
Wala ngay xalaat si xéewal yi mu la defal bokk.
Da nga ko sant. Loolu moo tax ñu bëgg nit ki di xalaat waxtu wu ne, di xalaat xéewal yi ko Yàlla defal. Ngir boobaa xalaat ci xéewal yi Yàlla defal day tax nga koy sant. Parce que boo santee lam lay jural mooy la azidannakum, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid.
Wallaay.
Yàlla moom boo ko santee mu dolli la. Boo weddee it wala yaasu billah, taxul mu ne da lay duma sax de, waaye inna azabi la sadid la, waaye taxul mu ne boo defee nangam rek sama yar baa ngi nii.
Yërmande ja yaatu.
Yërmande jaa ngi ne. Kon Alxuraan message la boo xam ne wala xad wassalnaa lahumul xawla la'allahum yatazakkaruun. Maanaam mas na ko, maanaam Alxuraan mooy message boo xam ne li fekk comme li ngeen liggéey bi ngeen def nii rek, jàllale ci Alxuraan. Ndaxte luy Alxuraan lu muy lu leneen kawe kawe muy ahadis ak lu mën di doon, Alxuraan moo ko jiitu. Dara melul dara melul ne moom. Kon ci tënk daal Alxuraan li ci biir Alxuraan mooy ak njub. Bu duggee ci biir njub gi nag, bu ci ne moom jikko yi man nan la ko tàqaleel. Mooy nit na fexe ba dëggu. Loolu sax bu ñu duggee ci biir waxtaan yi Dinañ ci ñëw bu Waaye li ci tënk daal mooy Alxuraan téere bi minal bidaaya ila nihaaya li ci nekk mooy ak njub.
dinañ si ñëw. Incha Allah. Njub.
Ni jiitu bi jaar ba teg ci aw yoonu siraatal mustaqim.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Assane. Yaakaar naa ni ñi nga xamante ni si ñu ngi ñuy teewlu ñu ngi jëriñu bu baax a baax si waxtaan wi. Comme ni nga ko waxee rek, Alxuraan moom léppam njub la, ay digle suñu borom ak ay teeram rek moo si nekk. Te loolu lépp si ngir jaami jub rek moo tax suñu borom di digle ko tere. Di wax rek ñi nga xamee ne ñu ngi ñuy bàyyi xel si waxtu wi, mën nañu jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08. Soo fi jaaree di nga mën a ànd ak ñun seen émission Penc Mi. Tey nag Penc Mi ñi ngi dalal Serigne Assane Sarr Touba Aliya, doon jàngalekatu Alxuraan, doon Serigne Daara dëkk fële sa Touba Aliya. Tey moom lañ dalal. Sëñ Assane, daa mel ne wax nga léegi ni Alxuraan léppam njub la. Léppam njub la, ki ko jàng day def si yow njub. Waaye oustaz wala boog sëñ Assane, des fois dañuy seetlu ko ni am na ndaw yoo xamee dañuy jàng Alxuraan ba pare, waaye loolu ñu tuddee alhuda, njub, dootu duñ ko gis si ñoom. Loolu problème bi lan la?
Waaw, foofu de sëñ Abdou mën naa taxaw rek ab diir, ndax loolu moom dafa am yu ko nit ñi di jàpp te demul noonu. Ndax Alxuraan nit mënu koo jàng. Jàng gi nag nan bàyyi xel ne Alxuraan jàng ko yëpp daa doyut. Alxuraan minal bidaaya wa ila nihaaya ay wax la.
Aca tafadal.
Alxuraan minal bidaaya ila nihaaya ay wax la. Wax ja nag mooy nit ki nan la mën a jëlee wax ji ba dégg ko, ba xam ko, ba mën cee teg ci, ndaxte muy ahadis xam nga day leeral Alxuraan. Yu bari mën naa leeral Alxuraan. Wala yum saa salaam loo xam ne moo ko jagoo. Boo ko jullit mën cee jariñoo. Mais nag boo génnee ci Alxuraan it dugg ci yeneen téere yi fiq yi nga xam ne yëpp mi ngi balloo ci Alxuraan.
Alxuraan.
Mooy téere moom moo xam masab Malik la wala masab Saafi'i wala yeneen masab yi. Ñu ngi balloo ci yooyu.
Ci Alxuraan, aha.
Ba ci Sëñ Tuubaa am jàngaleem. La ci gën a ëpp solo, naa dina ci ñëw, mooy ab ni muy yare akub yaram. Mooy boo lay jàngal fiq mi ngi lay yaraale ci biir njàngale mi, njàng mi. Bu lay jàngal naxu mi ngi lay yar ci biir njàngale.
Kon daal su ma la déggee, am njàng moom dafay ànd ak yar.
Akub yar.
Ak tarbiyatu wa taalim.
Ak tarbiyatu wa taalim ñooy ànd. Ndax xam nga li nga laaj sànq bu ci bëggee ñëw, xam nga daara day noppi ci, maanaam daara daa war a noppi ci nit. Daara dafa war a noppi ci nit. Ndax man mii ngeen dalal daaraa ma defar. Moo tax mën a taxaw fii di wax. Kon daara saa bu noppee ci nit, kooku moom jikko jooju fu mu dem da koy yóbbaale.
Kon daal su ma la déggee, ñi nga xamee ne dañuy jaar si daara ji pare duñ fa jëlee njub, maanaam daaraa parewul si ñoom.
Daara pare wu ci ñoom, dana yàkkamti. Li ci bari bari man daara laa xam naa ji ne ci daara bu baax de, buñ ci duggee dana gën a leer. Xale boo ko indee ci daara, la ci njëkk mooy kii jàngale war naa am kum doon. Maanaam ci kiyam, ci Ci comportement am.
comportement.
War naa doon koo xam daal yow mi jël sa doom di ko jox xale bi, di ko jox nit mu koy jàngal. Kooku war na laa gondi ci diine. Ndaxte nit xale dafa day sàcc ki koy jàngal.
Day copier.
Waaw. Maanaam day wax ne rawatina sax xale bii abi muy dund. Ndax daan bii moom dafa mën a tasir ci nit. Li bii ji mën a tasir ci nit. Doomu aadama bi nga dëkkal suba ngoon fajar marax moo ci raw. Kooku faw maalum jeextal ci yow.
Te ñoom da taalibe bi day am gëm-gëm si ñoom lool.
Dëgg la. Tey daa am lu ñu tuddee tarbiyatu bil xaal. Am lu ñu tuddee tarbiyatu bil maqaal. Ki defar jëmmam. Kooku Yàlla mën na ko defal tawfeex ba ku gis bu maanaam mën na laa bañ a wax defal nii defal naa, waaye day yaru xale kulli xaal. Lu tax ma yaru mooy sa jëmm yaa laa defar sa jëmm, Yàlla jàppale ca. Bu la gisee mën laa roy, xam lu wax. Ki xam ne tarbiyatu bil maqaal la, kooku nag faaw mu lay gindi, dina teg ci aw yoon. Waaye amaana ki nga xam daa ñëw ci Alxuraan ci daara ja jàng, ba mu demee ba wàcc wala ba bokk Alxuraan, kenn xamulu ko Alxuraan lan mooy Alxuraan.
Waaw.
Alxuraan du benn këyit boo xam da nga ñëw toog rek nangam nangam.
Maanaam du nas bi kese.
Déet, du nas.
Du yax bi kese.
Du yax bi kese. Bu doon nas moom.
Moo tax ma laaj la ko léegi, ndax nee nga si biir njub la.
Njub la, waaw.
Waaw, li ñuy wax fii awaamirullaahi wa nawaahi.
Nawaahi moo tax xam nga daa laaj Alxuraan lu ne ci biir. Mooy ak njub. Li la koy xamal nag mooy laaj bi nga la mujjee laaj. Léegi nag yar boobu, yar bi nekk ci biir Alxuraan, njub googu mooy lan? Njub ay jikko la. Mooy da nga fexe ba da nga am jikko ñu tudde, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq.
Makaarimal axlaaq.
Lan mooy makaarimal axlaaq? Mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko woon. Ndax dañu Sayyidatuna Aysa dañ koo laaj kan mooy, maanaam lan mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne kaana xuluquhu alquranul karim.
Waaw, loolu la wax de.
Kaana xuluquhu alquranul karim.
Jikko mooy alquran.
Waaw, léegi jikko boo yow mi jàng Alxuraan, jikko boo gis ci Alxuraan, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko woon na ko. Léegi boo fexee jikko woo ko ba xale yi nga yor nga mën ko def ci ñoom. Loolu kay faaw boo génnee ci daara nga mën a yóbbaale Yàlla.
Waaw, kon de boo génnee moom xuddan googu day da nga koy làmboo moom.
Maanaam xuddan googu sax li koy gën a mën a tax mu am solo nga mën a am contact, mën a am connexion sa diggante sa borom. Mooy lil muttaqiin gi mu daane la
ay nga. Waaw, taqwa daal mënut a am te huda amul ba pare.
Taqwa moom mënut a am te huda amul. Ndaxte Yàlla boo ko ragalut. Li kilifa gu mag daa wax rek.
Boo jubul daal doo mën ragal Yàlla.
Déet, boo jubul doo mën a ragal Yàlla. Boo jubul doo mën a ragal Yàlla. Ndax
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba.
jub gi moom moo lay mën laa teg ci aw yoon ba Yàlla dimbale nga am ak ragal Yàlla.
Baol Média FM.
Am ak ragal Yàlla fi sirri wala alaaniya. Soo wéetee nga xam ne Yàlla rek fi ne. Soo wéetli ko nga xam ne moom Yàlla moom dara àdduna jaruloo nga di ko mooy ci biir, waxuma la boo wéetee. Kon problème boobu nag moo ne moo fi ne. Képp ko xam daara parewul ci yow, mënoo yor, mënoo mel ni daara bëgg. Képp koo xam ne daara daa pare ci yow moom, daara maanaam liggéeyub daara nga, da nga jub. Man dama faral di wax ne maanaam ki daara pare ci moom boo ko jox réew mi jiitu ko. Ki daara pare ci moom. Ndax benn, xam nga daara faaw da ngay tumuranke. Te dañuy wax ne li ci ëpp tumuranke ci la ak yeewute di bàyyi ko. Te boo yeewoo boole ko xam fi ngay teg sa tànk. Te dara gënta neex ci àdduna nga am ak ragal Yàlla. Waaw, nga am ak ragal Yàlla. Yawman laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaha bi xalbin salimin.
Salim.
Kon yi ci àdduna yu ci bari amul solo ci suñu borom. Li ci ëpp solo mooy dañuy wax ne àdduna xel mu set sell moo koy lijjanti. Alaaxira xol moo fay jëriñ jaam, ndax loolu wax suñu borom bi subhaanahu wa taala la. Kon loolu bu ñu ci duggee mën na cee mën a yaatal ay bindi bindi.
Macha Allah.
Bindi bindi. Waaw, ñu xam ne daal ki daara pare ci moom faaw ni daara bëgg lay mel. Ki daara noppul ci moom nag mënut a mel ni daara bëgg.
Macha Allah.
Loolu mën nañ ko bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ Assane. Kon daal ñi ngi lancé appel ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy dégg tey jël seen doom di ko yóbbu si daara yi. Ñuy bàyyi xale yi si daara ji ba daara ji pare si moom. Su daara ji pare si moom, su ko defee da nga na nga bëgg mu mel ko dina ko mel.
Dëgg la.
Waaye su fekkee ni nag da nga ko fa jëlee fekk daara ji parewul si moom, mun naa am nga gis si moom loo xamante ni si du la neex. Acca, ñi ngi fii si Baol Média sur la 88.5 si seen émission Penc mi, ngeen di si ànd ak Oustaz Abdoulaye Gaye ak invité am Serigne Assane Sall Touba Aliya. Di nuyu di ziar bu baax a baax ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy teewlu si waxtu wi, waaye di leen wax rek mun ngeen a jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee nga daal di mën a ànd ak ñun si seen émission Penc mi. Tey ñi nga dalal sëñ Assane Sarr Touba Aliya, doon sëñ daara. Ñu war a waxtaane tey lu jëm si Alxuraan ak daara. Di nuyu nag xarit yeeg soppe yi, ku si mel ne al oustaz Gora Tall fële sa Touba Mbosobe, waaye di nuyu tamit waa Touba Xayra 2, di nuyu Touba Xayra 1 kazalika, di leen bàyyiloo xel bu baax a baax a baax li nga xamante ni si mooy rajo Baol Média, ndax mooy rajo bi nga xamee ni mooy rajo askan wi. Acca sëñ Assane, mën nañ continuer ak waxtaan wi ginnaaw point boobu. Léegi nag lan mooy importance nag jàng ko nag moom Alxuraan? Lan mooy njëriñal jàng ko moom Alxuraan, comme fi nga daaneel léegi?
Waaw, sëñ Abdou. Alxuraan de moom jàng ko dafa am gënal lool. Inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura.
Lan tabuura. Lay ndeysaan.
Kon boo bëggee am maanaam ci misaal marchandise moo xam da ngay tonawu di dolli ko waxtu mu ne, dee sax ci jàng alxuraan karim.
Macha allah.
Ak jullit bi Sëñ Tuubaa sax mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan, bul ñàkk xëy mukk mukk te jàngoo alxuraan. Donte sax boo xëy ñetti isib nga jàng, bu xëy na nga jàng alxuraan karim. Yaa ngi dégg? Kon loolu bokk na ci. Ba tey bokk na ci nga xam ne alxuraan làmboo na ko, moom mooy ci ay ngëneel. Ñi maam bépp jàkka wala bépp néeg boo xam ne wala bépp daara dafay jàng alxuraan, ñoom suñu borom dana leen defal ndimbal, dana leen defal tawféex, dana wàcc ñoom yërmande. Maanaam ñëpp bépp barab boo xam ay nit dafa faa daje jàng alxuraan. Yaa ngi dégg? Suñu borom dana wàcc ñoom ak dal, dana wàcc ñoom it ak raxma, te it dana leen wattu, maanaam da leen boole ki malaaka ñu wattu leen ba kenn du leen defal dara.
Macha allah.
Kon jëmmi alxuraan jëm boppam dafa am leer te day sàmm xale bi. Léeg gis ci daara xale boo xam ne daanaka day ne ci kër ga feebar, mënut a wér, waaye boo ko yóbbee ci daara ja, bu fa amee ab diir rek day gis xale bi day daal di tane fi saa si.
Macha allah.
Te alxuraan mooy téere boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su moom da ko soññ ci mu téye li ko suñu borom jox, fonk ko. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Kon alxuraan mbir la moo xam ne kenn du ko jël di ko tegee ne di ko wecceeg leneen, ndax lu dul moom alxuraan moo la gën.
Wallaay ndeysaan.
Lu alxuraan la gën. Kon jàng gi farata la, mokkal gi nag moom fardu kifaaya la, ndax du ñëpp mën a mokkal alxuraan, waaye jëmmi jàng alxuraan moom farata la. Ba tey bokk na ci jàng alxuraan. Moo wax naa léegi ne la jàng alxuraan farata la, waaye mokkal alxuraan moom fardu kifaaya la.
Fardu kifaaya la.
Foofu yéen mën naa fi am lu ma fi dugal tuuti.
Bismillah.
Ci wàllu daara. Xam ne yàlla jàng alxuraan farata la, waaye ñun nag defuñu ko farata, fardu kifaaya lañ ko def. Te xam nga mas ngaa gis nit juddu ñuy woo keneen ku jàng alxuraan li kaay tudd ko?
Déedéet.
Mas ngaa gis nit faatu ñu woo keneen ku jàngul alxuraan li kaay taxaw ko?
Déedéet.
Mosoo gis it demet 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 yu ci bari nit bu faatoo kañ ca yaakaar ca ginnaaw buñ ko dencee mooy ku jàng alxuraan.
Jàng alxuraan, wallaay.
Nit it bu ay yitteem demee ba takk, kan lañ ca yaakaar? Muy kay ka nga xam ne moo jàng alxuraan. Kon jàng alxuraan farata la bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci ne yaa ngi koy def, boo xam saa boo koy isib ngay jàng wala ñaari isib wala ñetti isib, xamal ne suñu borom mi ngi lay sotti yërmandeem, di la muur ci tey dina defal ak dal li ma waxoon sànq, tey dina la boole ñu lay wattu di la sàmm. Te képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan di maanaam li suñu borom digal ci julli nga koy def, la yàlla wërsëgal nga koy tasaare ci fuqaraa yeeg masaakin yi, yaa ngi ji mbay moo xam ne saa bu meññee da nga am tonowu àdduna ak alaxira.
Macha allah.
Kon jàng alxuraan daal farata la, du fardu kifaaya la, mënut a ñàkk ci ab jullit.
Macha allah.
Te yiw woowu moo ci nekk. Tënk rek.
Kon mi ngi noonu, ñu ngi soññ bu baax a baax jullit yi ñu gën a yittewoo li nga xamante ne si mooy jàng alxuraan. Wax nga ko léegi, mu mel ne alxuraan mooy la wax li nga xamante ne si saa bu nit ko juddoo dañuy soxla jàngkatu alxuraan bi, saa bu nit ko faatoo dañuy soxla jàngkatu alxuraan bi. Waaye yooyu yëpp amul, dañuy gis ni dañuy xaw a soofantal jàngalekatu alxuraan wala sëriñ daara bi. Loolu est-ce que du njuumte wala ñàkk xam la?
Loolu kay njuumte ngi ci, ñàkk xam mi ngi ci, parce que nit ki lu mu xamul mënu ko wormaal. Nit ki lu mu xamul mënu ko wormaal. Soofantal gi nag yu ci bare bari moom, nit ki boo yoree la gën te alxuraan xam ne lu moom alxuraan ko gën. Boobu moom bu ni so bi la ni soofantee rek war ngaa xam ne yow mi soofoo. Yaa ngi dégg? Waaye nag bu fekkee nag yow yaa yàlla dalaa jox nattoo loo xam ne moo gën ci lépp, maanaam yàlla li laa nattoo loo xam ne moo gën ci téere yépp, mu wàcc ci koo xam ne moo gën ci mboolem yonent yépp. Yaa ngi dégg? Yàlla nattoo la nag nga koy Nga koy jàngale.
Nga ko jàngale.
Kon yow bokk nga ci, dugg nga ci biir foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu daan jàngal ay saxaabaam.
Saxaabaam.
Kon yow doon na nga yonent bi ci Jàngale doon nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xamal saxaaba yi alquran ba tax ñu mën koo mokkal. Doon nga ci jàngale it yu aw maanaam kii yonent yëpp doon nga leen ci jàngale. Seydina Isa li mu daan jàngale xawaari yoon yëpp. Seydina Ibrahim ñoo ko Yàlla boole lu mu doon jàngal, li ko Yàlla wàcce woon ci ñoom leen doon jàngal. Kon yow doon nga jàngale, doon nga ko ci ñoom. Yaa ngi dégg?
Daa mel ni am na ku nekk si ligne bi, 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Kooku rëcc na, mën nga continuer, mën nga jaaraa si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee mën nga daal di ñu an 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën nga jaaraat foofu, mën nga ñu jaaraat foofu daal ñu dab si waxtaan wi. Ñi nga ànd ak sëñ Assane Sarr. Sëñ Assane, mën nga continuer si foofu nga nekkoon.
Waaw, suñu li ma wax si jàngale Alxuraan, ki naan dama bëgg xam mu xam li mu am ak ci ñi mu ko doon ba tax buñ ko xeebee it moom bu mu xeeb boppam. Buñ ko xeebee it moom bu mu xeeb boppam.
Bu mu xeeb boppam.
Waaw, bu mu xeeb boppam. Alxuraan day loo xam ne nit ki bu ci duggee ngir àdduna rek fu yàgg-yàgg da koy bàyyi. Bu ci duggee ngir benn poñet ci poñet àdduna, yàgg-yàgg da koy bàyyi. Bu dee da bëgg Alxuraan ngir jéem a bëgg a tasaare mission bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon def muy jàngale, subaa lu metti metti du ko bàyyi.
Daf koy bàyyi. Ndeysaan.
Ndaxte boobaa ndimbalu Yàlla moo cay nekk.
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah.
Waaw, ñu ngi ziar baax sëñ bi.
Waaw, ñu ngi dellu ziar. Kookal la?
Ñu ngi lay ziar baax, kii de Astonga la, Baye Serigne Diop lañ koy wax.
Baye Serigne, bismillah, ñu ngi lay ziar di la dalal bu baax a baax si émission penc mi.
Ñu ngi lay nuyu baax jëwriñ bi, di nuyu sa invité boobu, sëñ Xasan Sarr.
Sëñ Assane mi ngi lay dégg.
Baye Serigne.
Sëñ Serigne, maa ngi lay ziar bu baax.
Baye Serigne, ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, ñu ngi teewlu émission bi mu tàmbalee léegi.
Ah, ñu ngi koy jégalu de.
Macha Allah, lépp aw na yoon de.
Ah, alhamdulilah, di koy tuub de.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax te ñaan suñu borom barkeel xam-xam bi.
Amin, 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 allahumma amin.
Di wax ne yéen a ngi waxtaane lu am solo, lu mat di waxtaane.
Wallaay wallaay, moom mi ab jàngalekat la.
Ndeysaan.
Muy daara ak Man day waxtaane di ko yaatal bu baax a baax a baax.
Ah, ndeysaan.
Daara la ca Kébé.
Waaw, waaye ñi ngi teewlu di am mbégte loolu, dañoo am mbégte di feeñal suñu mbégte ci émission bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tur wi naka la?
Baye Serigne Diop.
Joo xam ne Ànd nag moom.
Baye Serigne.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ko ñaanal bu baax suñu borom taxaw ko ba yéen ci lislaam mot.
Baye Serigne, xam naa bis dina ñëw yow it nga ñëw ànd ak ñun si penc mi, ndax dégg naa yow it borom xam-xam nga.
Ab dongam laa, bu ñëwee rek baax na.
Ab suñ daara la.
Ah waaw, yow.
Suñ daara la bu mag la.
Ah.
Waaw.
Baye Serigne, Baye Serigne, da ngay làqatu rek, waaye daal sàkku nañ sa teewaay si penc mi yow it.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Naka daara ji?
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf. Acca, jërëjëf, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Baye Serigne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Aywa, mu ngi noonu kon. Acca, ñu ngi ànd ak sëñ Assane mu nekk sëriñ daara fële sa Touba Aliya. Ñu ngi jaajëfal, di jaajëfal bu baax a baax Baye Serigne si topp gi nga xamante ne mi ngi koy topp émission bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, xam naa incha Allah bis dina ñëw yow it nga ñëw teew fii ànd ak ñun si penc mi, daal di mën a jëriñ askan wi nga xamante ne si ñu ngi ñu bàyyi xel. Aywa, sëñ Assane, mën nga continuer si Alxuraan, jàng gi, njëriñ li.
Waaw sëñ Abdou, waaye ñu ngi tolloon ci Alxuraan, jàng ko ak jàngale ko. Ak xeeb gi nga xam ne xëy na li nga wax sànq, li tax nit ñu bari ñoom xamuñ leen am daal. Nit nag bu fekkee daa am dara te xamu ko, mënu ko wormaal. Wala boog mënu caa jariñu sax laay wax. Loolu moo tax xam-xam am solo.
Mag ñi dañ naan am dara te xamoo ko, ñàkk ko sax moo ko gën.
Waaw, moo gën, waaw, parce que xam-xam li tax mu am solo, dalay làmp la boo xam ne dalay leeral nga xam fi nga jëm. Moo tax xam-xam mënut a ñàkk ci ab jullit. La ci njëkk na mooy fardul kii fardul far kii nu mu tudd, fardul ayni.
Fardul ayni.
Jéem ko xam. Li ci des nag ay mutawalaat la. Koo xam ne bëgg ngaa guddal ci xam-xam, mën nga koo jàng. Waaye du la yàqal dara. Waaye la ci njëkk nag mooy ab jullit mënta ñàkk mu jàng alquranul karim. Léegi kiy jàngal nag na xam ne li muy jàngale ndoona la bu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndoona la bu mu jëlee ci yeneen yonent yëpp. Te ci kii mu wàcc, kii ko Yàlla wàcc rek moo gën ci ñoom ñëpp. Ci li téere bi wàcc moom it moo gën téere yëpp.
Wallaay.
Léegi nit ki nag bu xamee loolu, dana xam li mu yor, li mu am, du ko fawe te du ko caaxaane. Te jàngale alxuraan loo am taarix la ci diine islam. Madina ko fa daan jàngale? Naafi.
Waaw.
Moo jàngal Malik, imam Malik mii. Imam Malik mii moo leen moo ko Qaalun. Moo doon jàngale ca Madina. Bu dee ca Makka, ku ñuy wax Asim moo fa daan jàngale. Riwaay Xafs bi ngeen di dégg ca Makka. Bu dee ca Basra noonu fa amoon, ca Kuufa, Abu Musa al Ashari daana fa jàngale. Al madrasatul al kii al basariya.
Bashariya.
Kon loolu lu am laytaay la ci diine. Boo xamee nag yow mission bi ngay def mooy jàngale alxuraan.
Di jàngal xale bi xam-xam ngir bu génnee mën a xam fu muy teg tànkam. Loolu mission la boo xam ne yaa ngi ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ñoru ko woon.
Déedéet.
Na ko bu séer waxee woon sax, waraa wadato jibaalu summa min sahabin xaw ma lan fa araha ayama samami, dem na ba doj yi sax sàkkoon ci moom nekk ay wurus mën ko mën a am àdduna mu bañ.
Wallaay. Wallaay.
Mën naa am lépp.
Lool de dëgg la moom. Te teewul dégg naa daana xëy këram sax cin du tàkk.
Waaw. Ñetti weer daana toog këram ci du fa tàkk.
Te yow booy dox montagne naan la di la sàkku si yow.
Pour doon wurus wala kii nga mën koo jëriñ ci àdduna.
Nga mën koo jëriñoo.
Loolu li mu ci jàngale mooy te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswa.
Léegi nag maanaam bu fekkee nag yow da ngaa bëgg am benn royteef bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bu dul koo xam ne moom lim lay jàngal mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal mais la bidaaya wala nihaaya, comme sëriñ bi dañ ci ñëw ci am jàngaleem. Loolu mooy alquranul karim, loolu mooy jàngale alquran, mooy koo xam ne da lay teg ci aw yoon. Te ci kim jógee mos sa bëgg àdduna, mos koo sàkku.
Wallaay.
Boo ci nekkee nag àdduna moom mën na la caa fekk. Waaye nag bu la taxee jóg moom ak da nga teg daara ja moom.
Waaw. Waaw, boo si nekkee moom barke ba mën naa tax lépp fekk si la fa.
Xam nga dañuy wax ne barakatul qur'aani faaxat zarna xaariuhu xaytu yafuusu xanna. Barke ba alquran xëju ci àdduna, xëju ci nit ki sax.
Wallaay.
Am sax benn xasida bu sëñ masa def tudd ko iqra rabbuka al akram. Dinaa ci ñëw sax ci biir bu demee bu ku ne solo ci waxtaan wi. Di ci leeral nit ki jàng alquran ak barkeb alquran ak yu baree bari yi nekk ci alquran yoo xam nit ki bu ci nekkee bu ak ki koy jàng. Xam nga Musaa dafa wax ne na ngeen di jàng alquran, ndaxte alquran iqra alquran fa innahu yati yawmal qiyaamati safihan li ashaabi.
Wallaay, loolu rek jar na jàng de.
Loolu jar na jàng. Na ngeen di jàng bi sax waxagul jàngale jàng ki jàng alquran de. Ki koy jàngale waxagu ko. Daane dinañ jàng alquran te alquran ëllëg dafay ñëw di rambu ay gaayam. Beneen bi mu ne suñu borom bu doon day am njaboot. Ci misaal. Ak njabootam mooy waa alquran.
Ndeysaan.
Te yaakaar naa nag bu njaboot suñu borom boo ci bokkee war ngaa tiit, war ngaa jikko bu ne war naa nekk ci ba mu des tiit wala ragal mbaa yaakaar mbaa wuti ndimbal fudul ki nga xam ne moo la yëf mooy sa njaboot de. Te nee na moom ñi waa ahlul quran ñooy sama njaboot. Kon képp ku ci nekk da ngay biir ne ci njabootu Yàlla nga bokk. Kon loolu nga nekk ba bokk ci njabootu Yàlla waroo koo caaxaane.
Wallaay ndeysaan.
Da nga ko war a fonk. Boo xam beneen ci ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama. Mu beneen ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne loolu nag bu mu ko doxee, waaw, bu mu jàpp ne moo gën ñëpp.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Kooku rëcc na, mën ngaa jaaraat si 88 628 wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee nga daal di àndaat ak ñun seen émission kepp, seen émission penc mi. Ñi nga ànd ak sëñ Assane Sarr Aliya. Sëñ Assane, mën nga continuer foofu noonu si barke bi nga xamante ne si Alxuraan am na ko ba nga xamante ne si 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah.
Ñu ngi ziar sëñ bi.
Waaw, ñu ngi dolli ziar, tur bi ak sant bi.
Waaw, Baara Mbaye, Touba Ali.
Touba Aliya, Bara Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi ziar di ziar sëñ Assane.
Waaw, sëñ Assane mi ngi lay dégg.
Suñ Baara Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi def yitte, ñu ngi teewlu émission bi boobu ba léegi.
Ah, ñu ngi lay jégalu de.
Waaw, ça va, ñu ngi sant bu baax ci dalal gi nag, waaw.
Macha allah.
Waaw, am na solo, waxtaan bi am na solo loolu wax dëgg alxuraan moom wax dëgg Yàlla moom. Lu ci waaye def rek Yàlla la koy fay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Assane moom day ko baax tamit wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha allah, alxuraan de yaakaar naa mooy li nga xamante ne si mooy mën a jagal àdduna.
Dëgg la, dëgg la, wér na, waaw. Wax dëgg Yàlla moom daara ji daal lañ ko xamee moom, daara ji wax dëgg Yàlla ak téye laam nañu tamit nekk li war a nekk rek loolu lañ ko xamee wax dëgg Yàlla.
Ah, macha allah, kon de jikkoy alxuraan ji muy wax léegi, ji muy waxtaane mi ngi si moom.
Dëgg, ah, loolu moom lu wér la wax dëgg Yàlla moom, daara ji daal lañ ko xamee wax dëgg Yàlla, jàpp njàmburam wax dëgg Yàlla.
Ah, macha allah, macha allah, yéen ngeen gën ko jàppale bu baax a baax si daara ji rek.
Di nuyu sama jëwriñ ji génn, Baye Serigne moom maa ngi koy ziar bu baax ca Géré, Baye Serigne.
Baye Serigne sa Géré, waaw, ndeysaan, incha allah. Xam naa moom it mi ngi lay teewlu. Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee ngeen jaar foofu mën a ànd ak ñun seen émission penc mi. Penc mi tey ñi ngi dalal sëñ Assane Sall, wala boog sëñ Assane Sarr fële sa Touba Aliya, doon jàngalekat alquran. Sëñ Assane, mën nga continuer foofu si barke bi nga xamante ne si alquran am na ko ba lépp loo xamante ne si rek laal na ko rek barke ba da say feeñ, ndax dégg naa waykat ba nee na alquran dañ ko wàccee si guddig Laylatul xadar, guddi goo gën mboolem guddi yi. Ñu wàccee ko si weeru koor, weeru koor gën mboolem Weer yi ndax barkeb Alxuraan. Ñu wàccee ko ci sangu-sang yi Seydina Muhammad mu gën ci yonente yi, moom mi nga xamante ne si moom la Alxuraan wàcc si moom. Waaye ñu wàccee ko ci sang, ñu wàccee ko ci xeetu Seydina Muhammad, xeetu Seydina Muhammad gën mboolem xeet yi. Kon loolu lay wane barke bi nga xamante ne si Alxuraan am na ko, Sëñ Asan.
Fadlul mooy li ñu tuddee fadlul xusuusi rek. Maanaam nga ne loo xam ne Yàlla da koo jagleel moom Alxuraan.
Moom Alxuraan.
Loolu nag dañuy wax ne xam nga lépp lu bëri bëri ay ci misaal, xam nga arab yi dañoo fonkoon sàngara. Bëgg ba daa ko jox tur yu bari.
Waaw.
Te dañoo wax ne kasatul asma tadullu ala sharaf.
Tara sharaf.
Maanaam nit ku bëree mbir bu bëree ay tur rek da ko jox teraanga.
Day bari teraanga, Alxuraan du bari nay tur moom. Waaw, tanzil.
Borom sax mi ngi Mi ngi ciy waat.
Kitaab, Quran.
Xaaf wal quraanil Majid.
Hakim.
Li mu ci teg majid. Kon yow mi Yàlla may alquran, xam dañuy wax ne la xasada illa fisnatayni.
Wallaay.
Maanaam keñaan bu doon am ci ñaari la mën a am.
Muy ban ak ban?
Mooy nit ki xam ne Yàlla daf koo may alquran, wala Yàlla may ko alal, mu koy taxawee guddi ak bëccëg. Am benn xadis boo xam ne sax ëllëg yomal xiyaam alquran ak weeru koor. Weeru koor taxu ñu waxtaan sax, waaye day ñëw ba ci suñu borom xamal ko ne kii kat maa ko teewoon, maa ko baa taxoon muy mar bëccëg gi di xiif. Kon maanaam tiinu ko daal, teral ko. Alxuraan li kasaalika maa ko maa yàqoon nelawam, yàq taam, yàq léppam ngir man, ngir mu taxaw ma def ma ci dënd ay xale.
Ndeysaan.
Alxuraan dalee taxaw. Loolu mooy fa innahu yati yawmal qiyaamati safihan li ashaabi. Kon li ma la nag, maanaam kiñaan bu doon am, nit ki di la kiñaane dara mooy ki Yàlla may Alxuraan nga koy taxaw. Ndax loolu du ñëpp ko man.
Déedéet.
Nit mën naa mokkal Alxuraan, mën koo bind, man koo lu bari mu xam ko ci li si mën a dégg, li xam ne mu fas ne andi nañ ko, du tax mën a toog di jàngale.
Wallaay.
Loolu day am. Nit mën na laa gën a dégg Alxuraan lool, dàq laa bind, dàq la lépp. Yàlla na toowu ko mu toog ca daara ja wala mu yor daara di jàngale Alxuraanul karim. Kon ba tey fadlul xusuusi googu day ñëwaat foofu.
Kon jàngale Alxuraan loolu fadlu xusuusi lay doon.
Fadlul xusuusi lay doon kay.
Macha Allah.
Ndax Yàlla mën loo ko ñëpp.
Kon boo ko tax sama genre gi nga xam ne ñoom dañuy jaar si formation. Ñun moom dañ naan ndax sama jaar na si formation bi.
Ba tey maanaam méthode jànge yi rek ñoo bari. Maanaam da méthode jànge yi ñoo bari. Daara moom du jàng ne mooy jënd daara ñi nga xam rek. Waaw, yéen bi sallam lu ko suñu borom wax sax, maanaam lii ma li ngay wootee de ko woote di ko teg ci xikma. Xam ni ngay jaar ni ngay fi ngay jaar ba mën a convaincre ñëpp ci li nga yor. Man nit ki Yàlla may Alxuraan muy jàngale nag, bala maa ñëw ci côté boobu sax. Ndaxte Alxuraan boo ko yoree it daa melokaan yi war a am. Daa war a neex deret, mën a masla. Xale yi nga yor it nga fexe ban ragal, ban miin la bañ laa ragal. Ban miin la bañ laa ragal. Loolu mooy tax li nga bëgg def si ñoom nga mën ko def si ñoom. Léegi nag hadis boobu ma waxoon sànq ne ñeetaane bu doon am ci ñaari dong lay am. Wala nga dem ba mu la jural ak soxor nga koy iñaane, mooy ku Yàlla may Alxuraan mu koy taxawee guddi ak bëccëg, ak ku Yàlla jox alal joo xam ne mu koy dépassé guddi ak bëccëg. Ñeetaan bu doon am ci ñaari dong la mën a am.
Ñaar ñooñu rek lañu war a ñee.
Waaw, ñaari dong la mën a ñee. Léegi nag maanaam xoolal ki Yàlla may Alxuraan mu koy jàngale. Kooku moom buñ ko xeebee it na xam ne Yàlla may na ko lu gën.
Waaw, ndax Alxuraan a gën lépp moom.
Alxuraan moo gën lépp.
88 628 81 08. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Bismillah. Ñu ngi dellu ziar bi, tur beeg sant bi ak fan ngay woote?
Kooku sëñ Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Moom sëñ daara bu mag la.
Ah, sëñ Ibrahima. Oh, kooku rëcc na, waaye mun ngaa jaaraat si 88 628 81 08, 88 628 81 08. Sëñ Ibrahima, mun nga jaaraat si 88 628 81 08. Su ko defee di nga mën a ànd ak ñun si émission Penc Mi. Ñu ngi waxtaanee ay tomb yu am solo jëm si wàllu jàng ak jàngale, surtout nag lu jëm si wàllu Alxuraan ak daara. Aywa sëñ Assane, yaa ngi woon si fu am solo, mun nga continuer foofu.
Waaw, li ma la wax sànq mooy comme ku Yàlla may Alxuraan nga di ko taxawee guddeeg bëccëg, kooku moom boo koy xeeb, muy jàpp xeebaay ga, daa xamul la ko Yàlla jox.
Wallaay.
Ndaxte loo koy lépp nga ca. Fii dunya wal axira.
Wallaay.
Addunaa ngi ci, alaaxira ngi ci. Te booy xool Alxuraan, Yàlla mosu see tudd benn baat, mosu tudd àdduna tuddee ko daaru dunya. Alxuraan mosu ko ci gis. Daarul axira rek.
Daaru axira.
Waaw. Te innama haasihi l-hayaatu dunya mataa wa inna l-axirata hiya daarul qaraar.
Daaru qaraar, wallaay.
Comme que nag maanaam da nga cee ne ngir yaakaar teraanga àdduna ak alaaxira, lii moom Yàlla dala ci bonus la la jox, bonus. Loolu mën a dikkal ci àdduna moom bonus dong la. Waaye pay ga dëgg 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 mooy alaaxira.
Àllaaxira ëllëg.
Waaw, boo ñëwee nga xam ne Alxuraan yaa ko doon taxaw, mu ñëw fas yéene laa taxaw foofu.
kenn mënu koo fay moom.
Te du yem ci taxaw ko sax, lépp loo xam ne te daanaka sax booy xool jëmi Alxuraan ku ne warmaal fii ci àdduna ba ci suñu Sénégal gii, mën naa ne njëlbeen ga ay sëriñ daara la noonu. Jële ko ci Sëriñ Xadim ak ku dul moom ci gaa yu baax yi fi ne.
Waaw.
Leen am leen ko may Alxuraan karim.
Alxuraan.
Kon buñ dee sàmm loo xam ne mas na koo sàmm, mooy waggar li nga xam ne moo leen am.
Sëñ Tuubaa fonkoon na ko loolu moom.
Loolu kay loolu dinaa ci ñëw sax. Peut-être dama ko bëgg a mujjee ci sëriñ bi. Leeral xasida gi mu defoon ci Alxuraan. Ak benn dénkaane ba am solo boo xam ne sëriñ bi defoon na ko. Ngir jikkoy nit di mën a góobee ci Alxuraan mën koo jikkowoo. Ngir foo dem xam ne yow mii kat foo dem ban lay bàyyi xel ak di la yaakaari as lëf, liggéeyub daara la ci yow.
Wallaay.
Boo demee foo mën di toll di del bàyyi xel liggéeyub daara boobu. Yaa ngi dégg? Kon Alxuraan képp ku ko Yàlla may war nga cee mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ba xool la koy jëmee kanam nga di ko def, la koy jëmee ginnaaw it ginnaaw sax nekku ci. Xanaa kay boo ci nekkee ñi warta nekk yow yaa jëm ginnaaw, waaye Alxuraan moom mos a teg benn jéego jëm ci ginnaaw.
Wallaay.
Kon loolu lenn la ci li nga xam ne nekk na ci Alxuraan.
Macha Allah, am na solo sëñ Assane. Ñi ngi nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñi ngi teewlu si waxtu wi fii si rajo Bawol Média sur la 88.5 Mbàkke Bawol xàll wa jëm Touba. Di jaajëfal bu baax auditeur ak auditrice Bawol Média, di nuyu bu baax waa Aliya ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy bàyyi xel ak waa Touba fu ñu mënti nekk, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu xarit yeeg soppe yi, di leen wax rek mun ngeen jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Sëñ Assane, kon mun nañ ñëw rek si jikko yi nga xamante ne si nit ki mën na ko jëlee si biir Alxuraan. Yan jikko la nit ki mën a jëlee si biir Alxuraan?
Waaw, jikko yi de sëñ Abdu bari na.
Xam naa kon nga am yoo ñu si limal rek yuñ ci mën a jariñoo.
Waaw, am jikko yi mën a jëlee ci Alxuraan moom sëñ Abdu bari na. Loolu buñ duggee ci njàngalem sëriñ bi.
88 628 81 08. Salaamaaleykum. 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 Waaw, daa mel ni kooku rëcc na. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Soo fi jaaree mën nga ñu dab si seen émission penc bi. Ñu ngi dalal tey sëñ Assane Sarr Touba Aliya. Sëñ Assane Aïcha, mën nga continuer foofu si jikko yi nga xamante ne si nit ki mën na ko jëlee si biir Alxuraan. Aha.
Xam nga suñu borom bi muy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tàggewu ko ci ne ko Banu Hashim ko bokk. Banu Hashim nag maanaam ñu am ab yax lan. Maanaam am nañ yax bu rëy daal ni ko Wolof di waxee. Wala mu koy tàggee ci
Abdoulaye sa baay, Amina sa yaay.
Amina sa yaay, tàggewu ko ci loolu. Wala moom li nga xam ne baaxoo tàggee mooy diwee sa baay, diwee sa yaay,
ñun waaw, ñun de loolu lañ xam si tàgg.
Waaw, loolu nag daanaka boo xoolee mu solo.
Waaw, njëriñ ji bariwul de.
Mas ngaa gis ci Alxuraan Yàlla fu muy fàttalikoo waskur fil kitaabi Muusaa, lu ci tege. Innahu kaana muxlisan. Nga xam ne tuddul mukk ci Alxuraan ne yonent bi fàttalikoo yonent Yàlla Muusaa ci nii la daan doxee wala nii la daan waxee. Te al ixlaas, xam nga jikko ixlaas mooy tax li tax nga ma mooy li tax nga mën a maneeg sa borom.
Waaw.
Fee mu ne waskur fi kitaab Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd. Kon xulful wa'd daa bokk ci jikko, maanaam jikkoy bon yi boo baaxut. Te yéen bi sax wax ne ñett yi moom koy def am naafiq nga. Jikkoy naafiq la.
Muy ban ak ban?
Boo waxee fen, soo joxee rendez-vous faussé ko, su la wóoroo nga war.
Kon mat na moytu.
Mat na moytu. Jikko yi benn baaxu ci.
Daa mel ne nag jikko yooyu sëñ Assane, sëñ Assane, jikko yooyu daa mel ne tasaaroo na suñu réew mi fi mu toll nii de.
Tasaaroo na, waaye nag li ñuy wax ne maanaam lu mu tasaaroo tasaaroo it, àdduna du neex bu ñëpp bokk yem.
Ah déedéet.
Te bu ñëpp yemoon it, wolof day wax ne bu ñëpp yemee it am ñu kenn Waaw, àdduna moom lu mu yàqu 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 dina des benn taifa boo xam ne Yàlla dana leen dimbale.
seen cër.
Waaye nag li Yonent bi saa waxoon de, am na mbugal yoo xam ne saa bu
Waaw, daa mel ne waxtu wi de Dañuy noddu, xam naa mën nañu Xuus tuuti rek après daal di julli Waaw, julli ñëwaat.
daa mel ni noddu kay. xuus tuuti rek. ji pause tuuti.
Waaw, incha Allah mën naa nekk. Kon xam naa mën nañ pause tuuti après su ko defee rek daal di julli ñëwaat. Sëñ Assane, macha Allah, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax ndeysaan jotaay bi. Am na solo lool.
Macha allah, su ko defee ñu ngi nuyu bu baax, di ziar bu baax képp koo xamee ne yaa ngi bàyyi xel si waxtu wi, di wax rek mën ngeen a jaar si kanam tuuti rek 88 628 81 08. Su ko defee rek ginnaaw bu ñu taxawalee waxtu bi ba pare, ñu daal di continuer li des si émission bi. Kon sëñ Assane, xam naa ñu daal di taxawal, daal di julli, daal di ñëwaat.
Incha allah.
إني لمدح هدى البرايا أنقل، وبمدحه آي الكتاب تنزل. أحد فريد قائد لجيوش أهل لله نحو الحق وهو الأول.
إنجيل عيسى بشرت آياته بالفرد أحمد كل من هو يعقل. إنجيل عيسى بشرت آياته بالفرد أحمد كل من هو يعقل. أحلى من الأم العطوف على الورى، طبعا لأن الكل منه ينقل. أضفى علينا ستره ورضاه، كرما ورحمته لكل يشمل.
إني لمدح هدى البرايا أنقل، وبمدحه آي الكتاب تنزل. أحد فريد قائد لجيوش أهل لله نحو الحق وهو الأول.
بدر سها فوق الكواكب نوره، وسرى إلى الملك المهيمن يشهد. بدر سها فوق الكواكب نوره، وسرى إلى الملك المهيمن يشهد. جذع بكى وشكا إليك بصوته، وهو وشواله يتمنى. جذع بكى
Saadati
يا سيدي يا ملجئي يا منيتي يا معقلي يا من إليه الموئل.
يا سيدي يا ملجئي يا منيتي يا معقلي يا من إليه الموئل.
يا سيدي يا ملجئي يا منيتي يا معقلي يا من إليه الموئل.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah min jadid. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat bu baax a baax a baax. Ndeysaan, fas yéene continuer ak yéen seen émission penc mi comme ni ngeen ko xamee. Ñu doon jox li nga xamante ne si nag mooy farata ji, muy julli timis ji, waaye ñu après ñu bëgg a fas yéene continuer ak yéen si seen émission penc mi. Di wax rek mën ngeen a jaar ba tey 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee nga dab ñu seen émission penc mi. Tey ñi nga ànd ak sëñ Assane Sarr fële Touba Aliya. Sëñ Assane, mu mel ne ñi ngi woon ci alxuraan ak ngëneel yi nga xamante ne si ak barke bi, waaye mu mel ne sëriñ bi am na lu mu xasida boo xamante ne si defoon na ko si alxuraan. Xasida boobu boo ñu ko bëggoon a tojal, Oustaz wala sëñ Assane, lan nga ñuy wax?
Waaw sëñ Abdou, ginnaaw ban joxe waxtu yi ba noppi, mu mel ne alxuraan moom day loo xam ne géej la. Géej na ku ci ne na nga sumboo na géej gi noonu ngay tooyee. Suñu Tuubaa dafa def benn xasida comme noonu ko waxee rek, xasida bu mu tuddee iqra rabbukal akram. Xam nga iqra moo njëkk a wàcc ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu jànkoonte caag coono yu métte métte. Loolu li koy waral mooy inna sanulqi alayka qawlan saqilan.
Saqila.
Kon mënut a woyof ci kenn alxuraan.
Wallaay ndeysaan.
Méttatub jàngale it mën naa am, waaye alxuraan daal nan xam ne lu diis la loo xam ne woyoful. Mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu yonent bi dañ ci lu ne ba dem ci Xadija ak leen def ba Xadija jox ko ci pexe moo xam ne moo ko ca génne, mu dalal xelam.
Wallaay.
Suñ bi dafa wax ne barke bi nga xam ne alxuraanul karim am na ko ak li nekk ci njariñ li nekk ci jàng alxuraan. Wax ko ki jàngale alxuraan de, ki jàngale moom ak payam moom ko mënees si wax ci moom. Te suñ biir waxaat na ci benn xasi ne ku képp kuy am xel te di ko bëgg ci alxuraan nga koy bëgg.
Ndeysaan ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Bihi yuhibbuni labib. Képp ku am xel di ko bëgg ci alxuraan nga koy bëggee.
Kon daal sëñ bi am na fu mu teg alxuraan.
Yii fonk na ko lool. Moo tax ma ne la bu duggoon ci moom ni fa mu tegoon alxuraan mën naa doon ab tem.
Waaw, sëñ Tuubaa alxuraan rek tem la de moom.
Waaw, alxuraan inda Cheikh Xadim, maanaam ku masaana jox bind kaamil jox ko li ñu bernalee mbooloo la lay bernaleew kenn nit. Bind kaamil lu mu àgg jox ko li ñuy bernale.
Léegi est-ce que nekkul kon njuumte day am si ñi nga xamee ni dañuy jël xasida teg ko ci kaw alxuraan?
Njuumte la, waaw.
Waaw, parce que nag loolu dañ koy seetlu des fois.
Maanaam ginnaaw am na kilifa gu mag gu wax naan maanaam bu leen jëndee lenn, maanaam ginnaaw maanaam tere dafa tere woon jël xasida di ko teg ci kaw alxuraan, ndaxte alxuraan dara féetu ko kaw.
Wallaay.
Ndaxte dëgg la biir xasaayid boo ci duggee doo ci fekk lu dul loo xam ne day sàkku ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tagg boroom subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ngërëmam. Loolu nag boo xamee li taxoon jug Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doo ko def. Xam nga sëñ bi daa am leen lu mat a bàyyi xel. Xale bi yor 2000, maanaam mag mi mu mën a misaali sax, xale bi yor 2000, xam nga xamu ko. Xam nga xamul li 2000 la yor, mën naa xëy suba fii, mën naa ko jékki-jékki sànni wala mu taal ko. Kooku nag bu ñëwee fekk loo xam ne maanaam li ma bëgg misaal mooy ñi koy def ñu bare bare xamuñu ko wala boog ñoo ko tey. Alxuraan daa màgg màgg koo xam ne boo ko jàngut war nga xam ne lii moom, xam nga dañoo xam ne lu màgg la ndax ci kam jógee tax.
Wallaay. Ndax suñ borom waxi suñ borom la.
Waaw, moo tax maanaam même boo ci xamul dara war ngaa lii lu màgg la. Moo tax yooyu daal loo réere réere sa diine war ngaa fexe ba xam ne moom alxuraan dara féetu ko kaw.
Ndax nag nit lu mu gàtt gàtt xam ko xam ne lii yàlla moo ko wax, waxi suñ borom la, te leneen lu keneen waxati bi ka ko wax yàlla moo ko sàkk.
Ñoo xëy waaw, alxuraan da ngaa gis moo ko sàkk, dëgg la. Ndax da ngaa gis leneen ci àdduna lu mel ne alxuraan amul.
Déedéet déedéet.
Loo xam ne direct la jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci sunu borom, jaar ci Jibril, ñëw ci Yonent bi.
Te li si yéeme nag mooy alxuraan ba mu wàccee ba nëgën ak a yàgg, waaye kenn mënu see soppi dara.
Kenn mënu see sensé it dara.
Wallaay.
Xam nga maanaam Yàlla cee def tawfeex sax, xam nga bu dee mbaalum ngir yi ay wuute da ciy am. Loolu gis nga ko ci alxuraan.
Déedéet.
Xeeti njàngin daal mën naa am. Waaye njàngin Waaw, yëpp lañ ixtiraaf.
xiraat yi moom.
Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jàng. Ñu jàngee jële ci Naafi, Warsu, Qaalun, Asim, Xafsu, yooyu daal. Ak yooyu ak yeneen xiraat yi. Waaye moom mënu cee gis wuute comme wuute gi metti gi am ci ci mazahib bi.
Déedéet. Déedéet.
Yow mucc googu moom ñu ngi koy sante ngir liggéey bu rëy bi ci xulafaa yi nga xam ne ñi nga xam ne wuutu woon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey bi ñu ci def.
Suñ borom dama woon neen woon maa ko wàccee te maa koy.
Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun.
inna nahnu Wallaay.
Maa ko wàcce teyit laa yamassuhu illal Mutahharun.
mutahharun.
Téere laab la boo xam ne bala nga kaa mën a yor rek na fekk nga am ak laab.
Ak laab.
Ak jàpp. Mooy kaamil bi. Xale bi jàng sax mayun ko mu laal kaamil, loolu ab mas na koo dégg. La muy jànge lan may ko mu laal, xam nga naan aw jus wala ali bi ngay jàng may la nga laaj laal ko.
Jukki
Waaye nag bu kaamil moom may kenn mu koy laal te
te yoru njàpp.
Xale bi jàng nag mën koo jukki la muy jàng, waaye nag bu ko jox kaamil ne comme que day jàng mën na koo laal, déedéet. La muy jànge ca kaamil ba lan ko may mu laal ko. Kon alxuraan dafa tedd te it daa war a tedd. Ndax lu bawoo ci ku tedd. Waaw nga tedd. Loolu moo ko jox martaba bi ak daraja. Xoolal histoire yi ci daam alxuraan.
Kitaabun majidun min majidin mumajjidi. Cey Sëñ Tuubaa.
Kitaabun majiidun min majiidin mumajjid, day dëgg la. Te Sëñ Tuubaa daa dëggal foofu li suñu borom wax. Wa xaaf alxuraanil majid. Waaw, lim tedd nag moo tax mu bàyyi ko ci koo xam ne ku tedd la.
Ku tedd la, wàcc ci jàmm mu tedd muy sangu-sang yi.
Muy Yonent bi sallallahu alayhi Moom nag mooy xaadimu rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko liggéeyal ba am garaat boobu.
Wallaay ndeysaan.
Te tudd toon noonu. Yaqul Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man. Nit na boo koy liggéeyal, lam yoroon yëpp da nga koy fonk. Te alxuraan moo ci njëkk. Moo tax ni mu fonkoon alxuraan, dana samp ay daara ñu ciy jàngale. Moom man mën naa ne néew naa néewaa na ngooy gis ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu alxuraan. Te bind kaamil te doo ko xool. Ci njabootam gi donc daanaka nga koy gis.
Waaw. Kéemtaan lañ ci de moom, kéemtaan lañ ci de.
Ci njaboot kam képp nga koy gis. Loolu nag moom bind kaamil baax na lool. Mokkal alxuraan baax na lool. Waaye nag daa am leneen loo xam ne moom bu ci àndut, mën na laa jëriñ, waaye dana jëriñ du bari. Mooy jikko ji ngay gunge alxuraan ji. Mokkal alxuraan, bind ko, gën a jubati ñëpp, ban njëriñ la am?
Amul njëriñ de.
Amul njëriñ.
Déedéet.
Da ngay fexe nag ba alxuraan kat nee na nan dëggu, nan jub. Al ixlaas, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digle. Nan bàyyi fen. Nan bàyyi bu ñu joxee ni rendez-vous xulful wa'd, wuute ko. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere, alxuraan daf koo tere. Nan bàyyi, nan bàyyi, nan bàyyi, nan bàyyi nangam. Fexe ba jikko woo jikko yooyu daa gën fopp nga moo ko alxuraan yem ci bu ñu waxee nga tari ab aaya. Dafa am kilifa gu mag wax ne ma lan mooy xiima nit alxuraan moo ko alxuraan te wa xulquhu laysa qur'aaniyan wa qawluhu laysa qur'aaniyan. Loolu man xiima la am.
Ah, loolu de mooy li ñu waxoon léegi rek, xam naa dana xaw doy waar lool.
Maanaam da ngay xool loolu mënut a am xiima de, maanaam yow mokkal nga alxuraan, waaye sa jikko laysa qur'aaniyan. Xam nga loolu sëñ Abdu moom daanaka daa xaw a yéeme lool. Dëgg la, mokkal nga alxuraan tubaarkàlla, waaye nag sa jikko moom daa jaar fee, alxuraan jaar fële.
Wallaay.
Sa waxit daa jaar fee, alxuraan jaar fële. Ban njariñ nga amee ci alxuraan?
Amul njariñ de.
Ak loo ci jële? Ban njariñ nga am nga jële ci alxuraan?
Déedéet.
Wa xuluquhu laysa qur'aaniyan wa qawluhu laysa qur'aaniyan, wax na dëgg, benn njariñ amu ko.
Déedéet, déedéet.
Waaw, la ñuy daj ci xare bi moo ko alxuraan, ñu koy daj ci xare bi, fexe ba
Amaale jikko yi.
Amaale jikko la ci jiitu mooy na fexe ba fonk diineem te di ko jëfe. Waaw.
Surtout loolu.
Loolu mooy sole sax. Diine moo tax ñu xam ne yow, ndaxte daan boo xoolee yeneen li ñu jàpp leen kii, yeneen kii diine, seen yeneen diine daal.
Yeneen diine li ñuy woowee diine bokk.
Waaye yi woowee diine, loolu laa ko mën a tuddee.
Yeneen diine moom ne inna diine inda al islam.
Waaw.
Waaye li ñuy woowee diine bokk.
Wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin.
Waaw.
Waaye kon dama naan ñoom li ñuy woowee diine.
Li ñuy woowee diine, waaw, li ñuy woowee diine ñoom.
Xam ne ñoom dañ koy Fonk goo xam ne dañu naan kii man la.
jàppee diine. Wallaay.
Nga xam tey ji mën ngaa ànd ak koo xam ne neen ab juddit la. Li damay faral di xam la sëñ Ba Jaxate waxoon naan murid dëgg yombut, li yombay na nga wax ne ab murid la te du ab murid. Waaye dama naan juddit dëgg yombut, li yombay na nga ab juddit la te melokaan bu ab juddit bu Yàlla gërëm ci ne ab juddit noonu la war a mel.
Moo doon soppe yooyu noonu laa ko indee.
Mhm.
Xam nga loolu daa xaw xormu.
Mhm.
Te Alxuraan moom wax dëgg Yàlla loolu dong la mën a jëriñ nit ki.
Mhm.
Ba nga fexe ba jub tege ci aw yoon.
Wallaay.
Ginnaaw bu daara noppee ci yow.
Mhm. Mhm.
Nga xam ne bu la jàngal Alxuraan, Alxuraan kat li mokkal nga Alxuraan dëgg la, tari nga ko dëgg la.
Mhm.
Xaalis yeeg ñu ciy joxe yëpp am na solo. Waaye li ci ëpp solo mooy fexe ba am makaarimal axlaaq ba foo dem yaay soppee waaye kenn du la soppe.
Mhm. Mhm. Bàyyi la tamit nga continuer jàng yeneen ulum shar'iyya yi.
Xam nga dañuy wax ne la war a njëkk ci nit ki mu jàng ko mooy te boo xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka bi muy wàcce bi Màkka bi muy tàmbalee di woote lu mu doon wax yaa ayyuhal
Mhm. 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 Waaw, foofu de dafa Màkka moom daa wax jullit yi parce que boobu jullit yi bareeguñu woon.
da wax Yàlla seen amano, maanaam ci njëkk mooy di woo nit ñi ci Yàlla.
Mhm. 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 Yaa naas da daan wax.
Waaw, di leen teg ci aw man ban xam Yàlla.
Mhm. Mhm.
Boobaa nag loolu boo ko defoon sax kenn du ko gëm de.
Ah, déedéet.
Ñëw ku fi def lii nangam da lay nangam kenn danaa kii daal li mu yor daa métti sëñ bi danga ko bàyyi.
Waaw, surtout nit ñi bëgg lu yomb lii.
Kii daal li mu yor sëñ bi daa métti danga ko bàyyi. Waaye dafa tàmbali leen xamal Yàlla kat ku baax la, ku bëri yërmande la, nangam nangam, di leen woo ci Yàlla ñu gëm Yàlla.
Mhm. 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 Mhm.
Xam nga ñoom da leen fekk woon jikko yoo xam ne naan sàngara, njaaloo, fen, nangam nangam, maanaam naan sàngara, fen, njaaloo, jikko yooyu defoon woon ko muy dara.
Mhm. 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 Jukko yu baaxul rek. Mhm.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw maanaam jël jikko yooyu yépp weccee ko yeneen jikko yoo xam ne sëñ bi jikko yi tedd nga jikko, muy lii baaxut, lii baaxut, lii baaxut, lu baax moo nga fexe ba tege ci aw yoon, del wax dëgg, del matal kóllëre, sa mbokk nanga ko fonk, sa nangam sa nangam, laysal birru an tuwallu wujuhakum xibala nangam nangam, sa mbokk ab ja jullit mën nga sax kii bokku leen ci deret waaye yéen a bokk jullit ki.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. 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 Wallaay. Mhm. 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 Mhm.
Alxuraan islam ba agsee fii lu ko fi àggale,
Mhm. Waaw waaw.
lan moo fi àggale?
Booloo rek aku pas-pas.
Ak pas-pas.
Mhm.
Xam nga maanaam dañuy wax ne ci la diina, ci la xam diina moo leen boole nii, pas-pasu diine bu ko yemale mukk ki nga bokk ndey ak baay.
Waaw, moom day diine lislaam sax loola jàngale.
Xasootu badrin, xasootu badrin ray nañ fa ni koo xam ne ba dama rey baayam ci kanamam.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu ko waral pas-pas.
Mhm.
Koo xam ne baayam dañ koo rey ci kanamam, lu war a rey gi pas-pas ngir bokkuñu pas-pas, bokkuñu pas-pas.
Wallaay, ndax bokkuñu pas-pas. Mhm.
Kon diina ba agsee fii pas-pas moo ko fi àggale.
Mhm.
Pas-pas it moo gañ 313 mu dàq junni.
Wallaay, sa Badar.
Loolu waaw, loolu dundu ruu gu nekk ci ñoom moo tax ñu gañe leen.
Mhm.
Kon saabu diina ba agsi fii pas-pas moo ko fi àggale.
Mhm. Mhm.
Kon loolu mat naa bàyyi xel.
Mhm.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi demee ba jàpp leen ñoom ñëpp ñu xam ne ñii moom xam ne gëm nañ Yàlla, mu doon leen indil yoon wi ñuy tege.
Mhm. Mhm.
Xam sàngara sax jékku-jékki araamal ko.
Déedéet, déedéet.
Waaw, dafa tàmbali dafa
Bu ngeen dee julli, bu ngeen dee julli bu leen ko laalati.
waaw kay tàmbali ba ci yàgg mu ñëw ne leen innamal xamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali shaytaan.
Bàyyi leen. Seydina Omar dégg naa moom bañ ne bu ngeen dee julli bu laal la bàyyi woon moom. Daal ne comme daal bu ñuy julli lañu ko aaye moom daal ko yow bàyyi ko rek.
Moo tax mbir mu ne boo ca nekkee te di ca woote dañuy bëgg nga doxale ci xekma, rawatina yow mi nga xam ne yaa yor loo xam ne da nga bëgg a indi ci société bi ngir ñu mën koo jariñoo.
Mhm. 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 Mhm.
Jikko yooyu nag nit ki lu mu jikkowut mënu koo joxe am déet.
Mhm. Ah, du yomb, du yomb de.
Dañuy wax ne wax ji bari na, waaye jikko moom saa bu jikko ju baax saa bu nekku ci nit boo ko jiitaloo maanaam loo ko mën di jox da ko yàq, waaye du ko jariñ, du ko jariñe, ndax jikko moom mooy lépp.
Mhm. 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 Mhm.
Saa bu baaxee lépp baax, saa bu bonee lépp bon.
Mhm. Mhm. Wallaay ndeysaan.
Kon buñ doon indi ci xasida gi nga laaj ci sëriñ bi,
Sëñ bi. Mhm.
sëriñ bi dafa soññee ci nit ki nga xam ne mooy jàng Alxuraan li ko ci fekk ak ki nga xam ne barke ak barke Alxuraan mooy lan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Barke sayun la moo xam ne mbir la moo xam ne mënu ko gis, te mu nekkee ci biir mën naa ne ci yow wala mu ne ci li la Yàlla defal te mënu ko gis.
Mhm. Mhm. Mhm.
Barke lu doy waar la, Yàlla
Am na benn mag yaakaar naa Alaaji Moustapha Gueye daan na wax naan barke du jëmm waaye jëmm jum nekk ñu ràññee ko.
dëgg la, boo ko xoolee xam ne am na barke.
Waaw, wallaay kenn du ko gis de, kenn du ko gis ne barke baa nga ne waaye ku mu nekk si moom rek de.
Dëgg la de. Moo ngi la ñu tuddee ixlaas, ñoo yem ixlaas. Xam dañuy wax ixlaas, ixlaas mbir la moo xam ne seytaane mënu koo gis ba di ko yàq, malaaka yi mënu koo gis.
Mm. Mm. Wallaay. Mhm. Mhm.
Jaam bi diggante la jaam bi ak borom mooy ixlaas.
Mhm. Boromam. Mhm. Mhm.
Sëñ bi da ko tàmbaloon ci xasit googu, xasit gi doon laaj dane xiraatul quraani amnun min la'in wa min saqaawatin wa min makrin mu'in.
Mhm. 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 Mhm.
Kon jàng Alxuraan day tax nga mucc ci pexey seytaane
Mhm. Seytaane. Mhm.
te it ak texee dala ci musal.
Mhm. Mhm.
Waaye na nga fexe ba xam Alxuraan leer la, boo koy jàngale loolu Yàlla mën na la ci defal tawfeex.
Mhm.
Te jàng gi nga koy jàng te xamoo ko di ko jàng-jàng mooy dem ba yóbbu la ci nga naan waa lii lu mu doon, ndax yëg-yëg bi ma ci am lii lan la, lu mu doon.
Mhm. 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 Mhm.
Te boo xool Sëñ Tuubaa daanaka xasida yu bari da koy tëgg, day jël saari Alxuraan asafula aaya Alxuraan tëggee ko xasida gi. Maanaam benn bu ci ne day doon benn baat bu ci ne da ko ci indi ci biir xasida gi. Mu ne rabbiha abdun yaqra'u alqur'ana wala jinaani la yura zam'ana. Mu ne ki xam ne mooy jàng Alxuraan tonowu na am dana tonowu. Te it maanaam dana tonowu te ëllëg ma xiyam bu fa demee xéewal dong lay am.
Macha Allah.
Maanaam dana naan ci déggu kaw saraba la yura zam'ana.
Ndeysaan.
Ak mar daal maanaam du ko dal moom.
Kon daal jàng Alxuraan moom Am na solo solo si foo ko takk
am na solo. Mu tegaat ci inna tilaawata alquran, inna tilaawata kitaabi mulku wa huwa liman yabqi najaata fulku. Maanaam jàng Alxuraan di ko seetantal, xam jéem a xam li Alxuraan wax. Loolu ko ak nguur la. Ko wóor na du ko xam ak nguur la. Xamul Alxuraan nag moom taxul ñuy wax.
Déedéet.
Waaye ku xam Alxuraan li nekk ci Alxuraan moo tax ñu kon boo ko Yàlla mayee doo ko caaxaane. Te xanaa moom li tax jàng Alxuraan ak di ko jàngale am solo. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu faatoo jëfum yëpp lay dagg. Ni ko xamee ci xadis yi. Moom des lan?
Moom des ñett.
Alwaladu saalih ak sadaxatun jaariya ak jëfum ju baax. Yaa ngi dégg? Léegi jëf ji moom mën na ko yóbbaale. Alwaladu saalih mën naa bañ a am. Waaye sadaxatun jaariya day dugg ci biir Alxuraan. Mooy dara du neen. Te nit ki bu tabaxee daara ngir dafa jàngal Alxuraan wala mu ay junni junni nit jaar ci ay loxoom. Kooku bu deewoon ba ilaa abadil abidina tiyaaba da ko fay fekk.
Da ko fay fekk.
Ndax sadaxatu jaariya ja moo tax.
Sadaxa jaaree lay doon.
Kon mas na ko amee ci côté boobu. Mas na ko amee ci nga gas ab teen wala nga ubbi ay robinet yu bare bare nangam nit ñi di sa jariñoo. Kon loolu mën na koo déggee ci Alxuraan ndax xale bi nga jàngal mu yóbbu ko feneen ku mu ko jàngalaat tiyaaba ja la fay fekk. Tiyaaba ja la fay fekk.
Kon moo tax jàngalekatu Alxuraan kenn mënu ko fay.
Kenn mënu ko fay.
Ndax li muy formé ci ay xale. Xale yooyu di formé waat ñeneen, ñeneen di formé waat ñeneen, loolu lépp tuyaaba ji
yaa nga tëdd waaye tiyaaba ma nga la fay fekk. Boobaa sax maadaama yaa ngi dund sax. Bu dee yaa ngi dund xale ki nga jàng Alxuraan dem sancaat beneen daara di jàngale. Ndax boo produit da nga fexe ba ñu jaar ci yow. Maanaam gën a mën a yaatal daal. Ndax diine loolu moom moo tax mu agsi fii mu agsi. Ba ni mu duggee Sénégal ba fii mu agsi. Kon sadaxatu jaare may sama ko amee ci ubbi buntu tabax daara. Ñu fay jàngal Alxuraan nga def ko tabax ko ma jaanan. Wala danga koo tabax ci yeneen yi beneen méthode la moom boo mën a jaar. Ngir Yàlla rek, Yàlla ji rek moo ci am solo. Yàlla boobu saa boobu jubloo ci mbir. Bu dee bu la nit ñi fayutul mu fay la.
Waaw, surtout jàngale.
Te tey Yàlla laa yudii'u a'maal. Du sànk jëf.
Déedéet.
Kon looy jëf na nekk jëf joo xam ne moom dong nga koy seereel. Yaa ngi dégg? Ba tey nee na barke maanaam jàng Alxuraan. Jàng ci Alxuraan yawma tabyadu wujuuh. Maam ëllëg yawmal xiyaam dafa am xar kanam yi texe yi dañuy leer nañ. Yaa ngi dégg? Jàngal Alxuraan nag day tax ëllëg yawmal xiyaam sa xar kanam day leer nañ.
Macha Allah.
Wujuuhu xaalil quraan naadira.
Ndeysaan.
Sa xar kanam day leer nëtëx. Day am tawfeex. Kon jàng Alxuraan mënut a ñàkk ci ab jullit. Ba tey mu ne mu ñëw ci barkeb Alxuraan mu ne wax sànq. Mu ne barakatul quraan yi faaxat zanna, maanaam li nekk ci barkeb Alxuraan xel mënu koo xool ba takk ko.
Wallaay.
Xaariwuhu xaysu yafuusu xanna, ki koy jàngit fu mën a dem day am ak texe.
Ndeysaan, macha Allah.
Xaysu yafuusu xanna. Kon barkeb Alxuraan moom loolu. Mu ne barakatul kitaabi taxmil qaari a barkeb Alxuraan dafa lay aar. Maanaam barkeb Alxuraan dafa lay aar. Aar gi nag bu dee da nga ubbi buntu comme li ngay def nii. Yaatal woo ko xam ne ci li xam ne nit lu mu xamul du ca wax.
Déedéet.
Nit lu mu xamul du ca wax.
Arab yi nee nañ faax shay'in la yu'ti. Nit lu mu yoru mënu ko jox.
lu muy joxe Laa yu'ti, lu muy joxe. Kon nit bala ngaa te kenn xamul lépp.
Déedéet.
Koo gis ci àdduna ku du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alimta sayan wa ghabat anka ashiyaa'u.
Wallaahi.
Maam xam na dara nii waaye nag lu bari ump na ko.
Lu bari ump na ko, Yàlla rek xam lépp.
Yàlla rek xam lépp. Yàlla rek xam lépp.
Yonent bi sax am na lu ko suñ borom nëbbu.
Yonent bi suñu borom dana ko moom sax dana law kuntu a'lamul ghayba la staksartu minal xayri.
Kon loolu mooy wane ne am na lu ko Yàlla
Am na lu mu xamut.
Kon daal ki xam lépp rek mooy suñ borom subhaanahu wa taala.
Bu ma xamoon kumpa. Maanaam aw yiw moom danaa ko bari lool te lu bon moom du ma jege fenn, waaye nag Yàllaa ma yónni mooy xoppi di bégale.
Ndeysaan.
Yàllaa ma yónni mooy xoppi di bégale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon yónni bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy régler lépp. Kon mu tekki ca barakatul qur'aani faaxat zanna xaarihu xaysu yafuus xanna barakatul kitaabi taxmil xaari'a mimma min al bala takunu taari'a. Kantul kitaabi kanzul kitaabi laysa yafna abada xaarihu laysa yulaaxi kabada.
Xaariwuhu laysa yulaaxi kabada. Ki koy jàng du dajeeg mukk njàqare.
Ay njàqare.
Du dajeeg mukk njàqare. Kanzu kitaab laysa yaf naa abada, maanaam koom mi nga xam ne kënzu Alxuraan am na ko. Am na àdduna moom looy gis day jeex.
Wallaay.
Te lu dul jeex, maanaam luy jeex waroo ko jënd lu dul jeex. Fii moom xam nga day jeex àdduna.
Déedéet, déedéet.
Fu dul jeex muy alaaxira.
Alaaxira.
Alxuraan da lay jural barke boo xam ne du jeex mukk, laysa yaf naa.
La tastari dunya bi uxra yaa fata.
Man baax nuuran bi duja fa sa yandamu.
Fa sa yandam.
Waaw, kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax. Mu ne na Alxuraan boo koy jàng, seytaane moom xam nga dafay daw. Waxte seytaane ñëmu tur Yàlla. Moo tax boo koy jàng rek seytaane dafay daw, du la jege. Ilaa sawa xaarihi yaxsidu lain yasuuqu li xayrihi tardul main. Kon noonu nga koy toppe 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 ko ba di ci wax yu bare bare yoo xam ne daanaka li ma ci gën a am solo mooy ribhu lazi yatlu ko yaa qur'aana ribhu fatan yaxbituhul aqraana. Boo koy jàng dëgg-dëgg Alxuraan, kurul ku nekk ci Alxuraan dana la ñee.
Ndeysaan.
Maanaam ñetaan googu moom dana mooy li ma la wax sànq ci xadis ba rek, la xasada illa fisnatayni googu. Yooyu ba tey mën na ci am. Mu ne ku wéeru ci Alxuraan, seytaan da koy ragal. Yaa ngi dégg, ku wéeru ci Alxuraan, man bi ka laasa xaafahu seytaana. Moom ku wéeru ci Alxuraan, seytaan da koy ragal.
Kon daal ku bëgg seytaan dina daw rek nga wéeru si Alxuraan.
Waaw, wéeru ci Alxuraan mën naa jalbu, mën naa daf.
Mën naa def fa.
Waaw, boo ko fa bàyyee nag la ngay wuti laa xamul lu mu doon.
Macha allah.
Boo ko bàyyee nag la ngay wuti nag laa xamul lu mu doon, waaye mënuma ko tuddee leneen.
Xaw ma ko de.
Kon loolu la ci leen la ci li sëñ bi indi woon ci barkeeb Alxuraan.
Macha allah. Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon Alxuraan daal, macha allah, mbir la moo xamante ne si Yàlla mi ko bind wàccee ko rek moom moo xam daye bu fa mu toll. Waaye daal xam naa ne daal suñu mag ñi am na fu ñu tegoon Alxuraan, ku mel ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, ndax li nga doon wax léegi am mbindam la moo xamante ne si moom moo ko def jëmale ko Alxuraan. Te jàng nañ ci ay xasidaam muy lu mel ne yaa kitaabal karim.
Anta habibi.
Ñëpp xam nañ ni danaan jël Alxuraan lalub lalam ba mu lal ba mu tàlli, mu jël Alxuraan teg sa kawam, toog suuf tiim ko di ko tagg, naan ko yaa kitaabal karim.
Teg ko waaw, teg ko rek, fonk ko lool, fonk ko lool. Anta habibi. Nee na sax Alxuraan mooy moom bu feebaree Alxuraan moo koy faj.
Ndeysaan ba xasida. Wallaay, kunta tabibi, loolu la ko mooy am médecin.
Kunta tabibi mooy am médecin daal.
Kon moom xamoon na Alxuraan tas nag ndax nag
Tey boo xool wax ja wa kunta xablu tabibi, kon mos a jëfandikoo leen lu dul Alxuraan.
tabibi. Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan, xam dayo bi rek.
Wa kunta xablu tabibi. Waaw, dëgg la, boo xamee ne Alxuraan li wax sànq rek, maanaam fii daf wa jalbu.
To jalbu.
Waaw, man bika laaza xaafahu shaytaan. Képp ku wéeru ci Alxuraan, seytaan daf lay ragal.
Wallaay ndeysaan, macha allah.
Loolu nag ñàkk xam na nga ne moo tax yu bare bari di am. Waaye képp ku xam wéeru ci Alxuraan, wéeru ci Alxuraan, seytaan dafay ragal.
Te dëggal nag, xam nga am ñoo xam ne ñaa wéeru na wéeru gu fekk na nekkul wéeru gu dëggu, waaye bu dee dëgg rek.
Tey mbiri sax mi ngi amee ci dëggal. Yàlla léeg-léeg mu nattu la. Xasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yaftanuun. Yooyu moom faw mu am, ak loo ne bëgg nga ko, Yàlla dana ci nattu. Xareb Uhud bi ñu gañee jullit ñi ak gañaay lu ni amoon, taxu ñu découragé wu ak leen Yàlla nattu yu xare bu metti sax.
Déedéet.
Moo tax yooyu mënut a ñàkk ci koo xam ne dangaa jug jëm ci Yàlla, wala nga jug jëm ci loo xam ne ci kam wàcc moom mës a bëgg àdduna, dangaa jug jëm ci loo xam ne luy régler diggante la jullit bi la ak fële, waaye du pour fii.
Déedéet.
Maanaam luy loo xam ne dalay jàngal jikko yi ngay mel, melokaan wi ngay melokaanoo ci àdduna, waaye mbir ma dëgg-dëgg fële la lay jariñ. Moo tax yooyu boo ko bëggee dëgg faaw nga nekk ci ngir bàyyi xel Yàlla subhaanahu wa taala. Te it booy xool ak dëggal googu ak njëlbeen moom ci lépp la. Maanaam ak njëlbeen neexul ci dara, ba ci moo xam da ngay jàng Alxuraan wala da ngay liggéey wala ci lépp.
Déedéet, déedéet. Waaw waaw, loo gis lu nekk départ bu moom day metti.
Maanaam waaw, fii maa fii la ca nekk moo ca nekk rek. Waaw, kon nag boobaa boo muñee rek da nga Yàlla ma dina la mën a defal tawfeex. Muñ moom mu day wax ne asabru it inda sadmatil ula. Te it dañoo wax ne bakkan yëpp ñoo bokk liñ bëgg, bokk liñ bañ, fa ni wutale mooy ci muñ.
Yaa indi sadma laali faqdil xiila.
Waaye amu pexe rek naa muñ. Laal baax de la.
Loolu moom loolu moom kenn du ko tuddee ak muñ.
Déedéet, kenn du rek muñ, ak ñàkk pexe la, ak ñàkk pexe la kay, ak ñàkk pexe la wax dëgg Yàlla.
Wallaay wallaay ndeysaan. Am na solo, am na solo sëñ Assane, macha allah, am na solo. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy topp si waxtu wi fii si rajo Bawol Média sur la 88.5. Ñi ngi fii seen émission, ñi ngi ànd ak yéen seen émission penc mi. Tey ñi ngi dalal sëñ Assane Sarr, nekk jàngalekat fële sa Touba Aliya.
Aliya.
Incha allah sëñ Assane, da nga continuer si xasida bi.
Waaw, lii benn dénkaan la bu sëñ bi boo xam ne moom dafa day tax nit ki mën a xam ne mi nekk ci àdduna. Xam nga Sëñ Tuubaa ni muy yare dafa mën a yar lool.
Ba ci biirum njàngaleem ci la yaraay, ci la yare.
Mhm.
Waaye wax ci njëlbéen ne Sëñ Tuubaa bu lay jàngal fiq da lay yar.
Mhm. Mhm.
Barki dem maa ngi jox benn gone ci daara ji ab darsu ci téere bi ci Jawhar Nafiis.
Mhm.
Mu jàng ci ngëneel yi jàpp.
Mhm.
La amal fadailu lahu fal tasmiya wa baxdaka siwaawu naa il marsiya.
Mhm. Mhm.
Li ma ci gën a am solo mooy naa il marsiya. Xam na marsiya bokkul ci darsu bi.
Déedéet.
Ngëneel yi jàpp daal xamal ne la ah ginnaaw sopp nan kat boo jàpp boo ko mënee bokkul ci farata yi nag, waaye bala ngaa jàpp nga socc.
Mhm. Mhm.
Yéen sala soo bañ yim wax ci ahadis daan ne su ma bañu doon teg sama xeet wi coono naa farataal ci ñoom siwaak xabla salaa, bala ngaa jàpp nga soccu.
Mhm. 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 Mhm.
Waaye sëñ bi dafa jàngale ci ngëneel ba noppi ne la na nga sore ak mooy Yàlla.
Mhm.
Xale bi toll foofu mën nga jaaxal waaye li ak mooy Yàlla.
Mhm. Mhm.
Kon mi ngi jàng fiq jàpp donte sax ci téere yu yi ngi njëkk jot la, waaye mi ngi boo ko bàyyiloo xel ak mooy Yàlla mu koy bàyyi xel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu damay marqué loolu ci am njàngale moom sëñ bi.
Mhm.
Dafa xam méthode njàngale.
Mhm. Moom pédagogique.
Xale fa mu toll rek dafa am pédagogie, dafa am pédagogie, maanaam téereem yi ba ko doon ñuy lem dënd bi mbindum sëñ bi du xewi.
Mhm. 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 Wallaay wallaay bu doon xewi xew na bu yàgg.
Tey amul dara loo xam ne mën nga ko cee génne ne de, maanaam xam nga da ci am yoo xam ne moom li gën a ëpp solo la jël dajale ko, nga xam ne lu àdduna dem foo mën a toll danga ko soxla.
Mhm. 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 Surtout.
Xam nga téere fexe da nga am téere danaa la àtte yi moom doxatut wala yi nangam nangam, waaye téere mi day jàngale moo xam ne foo mën a toll danga ko soxla.
Mhm. Macha Allah.
Boo demee ca Saxaadu Tullaab xam nga naxu la ci jàngale, muy jàngale faaxil lu mu ci wax waxut.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga téere yi kii dañ lay misaale Zaydu, waaw dara Zaydan misaal, waaw dara Zaydan dara mooy fi loo faaxil la, Zaydan di mafool bi.
Mhm. Zayd waaw. Darbu Zayd wala Zaydan. Mhm. Mhm. Zaydan nekk maf'uul bi. Mhm.
Muy misaal foofu dane naxu nakaxtul muslimaatil muminaat alxaanitaatil taayibaatil xaabidaat.
Dégg nga ko de.
Suñ xool loolu
Subhaanallah, ah waaye sëñ Tuubaa yéeme.
maanaam naxu nakaxtul muslimaatil muminaat, maanaam nga xam ne daan la takk naa waaw.
Mhm. Mhm.
Kon kat sëñ bi boo ginnaaw boo jox na darsu ci wàllu kii de, waaye xanaa boo dee bay takk soxna war ngaa xool kat muslimaat muminaat xaanitaat xaanitaat.
Mhm. Muminaat yaag muslimaat yaag saalihaat yaag
Ba tey ma may jàngale lan bu duggee ci fi'al
am na sax. Aha.
misaale ko ci walan tanaali diina hatta tasuri jismaki yaa Zeynabu bi taxamuri.
Mhm. Mhm. Bi taxamuli. Mhm. Ma ngay wax sa muuraay ga de.
Waaw te tax woon a jóg de, waaye da lay jàngale, waa grammaire lay jàngale, waaye ba tey mi ngi lay yaraale.
Tax ko woon a jóg ndax grammaire lay jàngale kay. Aha. Mhm. Mhm.
Xool méthode yar boobu rek,
Wallaay loolu mooy pédagogie dëgg. Ñaar nga say jëlee, da nga am ilmu grammaire bi, da nga am tamit lu ñuy wax tarbiya ba sa biir.
da nga am ak yar a tarbiya bi maam ci lépp sax da nga xam ne maam waa man kat sëñ bi li mu jàngale fii li mu ci wax nii naa jéem melokaan, naa jël melokaan woowu jëm ko melokaan woowu.
Mhm. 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 Wallaay. Mhm.
Ak naan mi jàngale la ca allah anafitul jinsi naan la fi himmati mushun la fi himmati, moo xam ne sama itte moom amul du ma dugal ay caaxaan.
Mhm.
Mus an na ni abqil ola, yaa xam naa teelatut kii xam nga ko bindut.
Moom daal xam naa ne moom wallaay.
Mus an na ni abqil ola, kon mus an na ni abqil ola yaa ngi jàng naxu de, waaye li fekk yaa ngi xam lu baax di sàkku kawe ak martaba yu kawe ay caaxaan loo itte joo may ne bu ko jëboole.
Mhm. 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 Wallaay ndeysaan. Seet kenn du sëñ Tuubaa.
Nga xam ne am njàngaleem day ci indi yoo xam ne suñ daanaka kiimaan la.
Mhm. Kon daal xam naa ne moom sëñ bi li ñu war a gëstu dëgg-dëgg mooy am mbindam.
Maanaam loolu
Mhm.
mbindam day loo xam ne moom boo ci jaaree danga ci jariñu, danga ci yaroo, danga ci tege ci aw yoon.
Mhm. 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 Mhm.
Maa gis bi mu naan ay teggin te xam nga nit ki bu yaroo mën nga koo njortoo lépp, mën ngaa njort ci moom lépp,
Mhm. Mhm.
mën ngaa njort ci moom lépp nag, bépp jikko bu baax mën ngaa yaakaar ne fi mu ne nii boo nit ki bu yaroo xamuloo ko dara amuy teggin, da nga ne ko ci borom xam-xam la, kii bor kii nangam kii nangam kii lépp, maam jikko ju baax yëpp danga ko jox.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg yux fi jahalatan wa xubhan nasabi.
Mhm. Mhm.
Soo doon koo xam ne dangaa bokk askan woo xam ne baaxut, yaa ngi dégg, wala kon xamoo dara nga ami teggin noppi lu bari, nga sumtu wala bëri wax baaxut,
Mhm. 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 Mhm.
boobaa dañuy jàpp ne kii kat ko xam dara la, ku bëgg lu baax la.
Mhm.
Lépp nag ci ab yar dong moo la ko may.
Wallaay. Mhm.
Ab yar mooy tax nit ñi, ab yar moo tax moo yóbbu fépp ku ne.
Mhm.
Moo tax loolu moo tax ab yar, ndax suñu bay sax day wax ne maanaam am yaree tax ñu jël nit aj ko ci kaw, ñàkk yaree ñu teggi ni ci kaw di ko ci.
Aj ka sa kaw ñàkk yare tax di ko ca weer. Cey mag ñi ñoo dégg de.
Moo tax sëñ bi am na benn dénkaan bu am solo bu sëñ bi def daan ne waaw bu soobee Yàlla.
Mhm. Xam naa nga daane foofu ndax waxtu wi jege si na te bëgg naa ñu waxtaane si nga laal si benn point mooy sa gis-gis si tolluwaayu Réew mi en tant que citoyen, ginnaaw boo daanelee point boobu.
Soobee Yàlla. Sëñ bi dafa wax ne bu fekkee da ngeen bëgg daraja yu kawe, da ngeen déglu ndénkaane bi ma lay wax. Fastaamilu bi haadihi l wasiya. Suñu daan maa ngi dénk xam-xam. Xam-xam xam nga mënut a ñàkk ci Suñ borom bi mu seeree ne malaaka yi seere ne seen borom képp mooy ab buur.
Déedéet déedéet, si dund.
Lu mu ci teg? Wal malaakatu wa ulul ilmi.
Ulul ilmi.
Kon xam-xam mënut a ñàkk. Wal xayaa ak kersa. Kon jullit bi war naa maanaam lu nekk mën naa bañ a nekk ci moom, waaye na fexe ba am li tudde kersa bu am
Alxaya am na solo.
Am na solo. Day nay sant Yàlla. Xéwal gi ko Yàlla jox. Xéwal nag ñaar la, Yàlla jaar la xéwal ci nit, nga sant Yàlla sant kooka. Kon nit ne sant xéwal Yàlla, ndax nit boo yëgut ay xéwal doo mën a sant.
Déedéet.
Boo yëgut xéwal doo mën a sant. Ndaxte ya'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Mu ne mën naa bàyyi xel wax nga bañ a bokk ci suñu borom naan wa qalilun min ibadiya shakur, bokk ñi nga xam ne daal duñ sant.
Dëgg la.
Ba tey bokk na ci li ma waxoon el ixlaas. Mënta ñëw wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin.
Lahu diin.
Yaa ngi dégg yooyu ba tey ixlaas dañ ko soxla ci mbir mën a doon. Ak tabe. Fa minkum man yabxalu wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsihi. Soo naayee koo ko def sa bopp dong ko def.
Wallaay.
Kon li Yàlla jox, ñi ci tane dina ci dimbale. Arab day wax ne te Sëñ Fallu daa ko wax maama daa faata wal mu amalu xaybun wala ka saatu lati anta fiha. Kon àdduna lépp tay la.
Wallaay.
Yàlla jox da ci dimbale nit Ba sum di ak noppi bari wax baaxut.
Dee si dimbale nit ñi. Déedéet.
Wax de am na ñoo xam bu ñu waxee rek feeñal seen ayib.
Yonent bi nee na man samata naja.
Ku noppi rek mucc. Wala xilmi ak lewet.
Lewet.
Waaw, lewet.
Waaw.
Te dañoo xam ne li lewet mën a may ak tàng mën na ko may.
Déedéet déedéet.
Ak lewet. Xam fa ngay teg sa tànk mën a may ak tàng mën na ko may. Wa sabri ak muñ.
Ak muñ. Asabru nisful iman.
Effectivement, xool ngeen changé leen daj.
Wallaay.
Sëriñ Tuubaa mi
Waaye nag asabru an sadmatil ula ja tamit li nga waxoon léegi.
Loolu kay mun cee ñàkk moom.
Laal faqdil xëy la.
Daal di wax xëy dëgg la de. Wala waraaxe ak nit ki nay sàmm. Kon dénk na la nga fexe ba takkaayu muñ, amuk sàmm, lewet, bañ a bari wax, li Yàlla jox nga tabe ji.
Wallaay.
Di sant Yàlla bu baax. Jikko yi fu mu ko jëlee fu dul ci alquran karim.
Kese ci Alxuraan rek lañ ko mën a jëlee, macha Allah.
Mu teg ba tey wàcc tani bu fii taaxati rahmaani haysu takunuuna bilaa udwaani. Day soññ ci nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizq.
Illa liya'budun.
Yàlla moo lay wërsëgal, soxlawul ci yow wërsëg.
Ku xam
Wa maa uridu an yut'imun. Bëggul ci yow dara. Ndax inna Allaha huwa rasaaq zul quwwatil matin.
Waaw, mooy wërsëg
Kon li mu soxla ci yow mooy nga jaamu ko. Jaamu Yàlla nag daa yaatu.
Waaw, jaamu Yàlla moom yaatu na.
Dañuy wax ne Yàlla moom jaamu ko dafa yaatu. Waaye liggéey ko dëgg-dëgg ci jaamu ñi lañ koy def. Ñu def mooy njabootam gi. Alxalqu waaye Yàlla daa. Kon mën naa bàyyi xel bu baax. Ba tey mu soññee ci bañ a bari, bul bari wax. Bari wax baaxut. Kasratul kalaam. Ruqaa ak nelaw yu bari. Nelaw yu bari baaxut.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Nelaw ndaxte ku wut àdduna doo bëgg nelaw, ku wut àllaax, ku wut Yàlla doo bëgg nelaw.
Du bëgg nelaw, déedéet.
Doo bëgg nelaw.
Waaw, ñaar yooyu moom.
Ku ko ci def ñaari, ku ko ci def nag moom maa ko boo ci bëgg.
Ah, dana ma jaaxal de.
Moom koy kiimaan la. Mu ne wàjj tani boo maa yujibul fasada. Mu ne ba tey da ngeen waral, da ngeen wattandiku li waral ak yàq. Ba tey loolu it ba tey baaxut.
Yàq.
Ba tey mu soññee ci ñu wattandiku rëy.
Alkibru.
Ak kibru. Ak ngistal. Soxor. Yooyu ab jullit lu ab jullit watandiku la. Ba tey mu dénkaat la. Dafa takkaraat baatub aleykum bi. Aleykum bi sidqi wa tawakkul. Wala aleykum bi sidqi wa tawakkul. Maa ngi dégg nga dëggu te wéeru ci Yàlla. Yaa ngi dégg. Bu bi tawaadu ak bañ di ngand ngand lu jàpp ne dara nga te doo dara. Xamal ne doomu aadama nga te Yàlla mi la bind da laa fonk. Waaye bu mu tax nga jàpp ne koo gis nga jàpp ne yaa ko gën. Wa xasri amal ak nga gàttal say bëgg-bëgg.
Wallaay.
Waaw, kon yooyu daal ndénkaan la ba am solo boo xam ne nit ki bu ko yóbboo rek mën na cee jariñu.
Ndeysaan, te loolu lépp rek ñu ngi ko jëlee ci biir Alxuraanul karim.
Alxuraanul karim.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ñi nga xamee ne ñi ngi teewlu émission bi di penc bi, ñi ngi si jëlee ay njëriñ yu am solo, macha Allah. Oustaz wala boog Serigne Assane, ñi ngi lay jaajëfal bu baax di la sant. Xam naa rek waxtu bi moom àgg na fa mu war a jeexee, waaye xanaa rek nga tëjaale ko rek en tant que citoyen, sa gis-gis si tolluwaayu réew mi fi mu toll nii, naka nga ko gisee en tant que citoyen?
Waaw.
Xam naa sëñ daara nga nag, waaye nag xanaa nag citoyen moom bu nekk.
Ah suñ Daara war a wax ci réew mi nag.
Ah waaw, bisimilah.
Ndax ci la bokk.
Waaw, ñoom dañoo war ñoom rek ñoo war a wax si réew mi nag, waaye fi mu toll nag gis naa la ngeen saf sap si réew mi de moom.
Ab sëñ daara ka daa war wax ci réew mi ndax la gën ci réew mi moom ci ñoom la ko Yàlla moom la Yàlla nattoo ñu koy seet.
Waaw, loolu la de moom.
La gën ci réew mi daal. Ñoom Yàlla nattoo ci moom ñu mu nekk ci ñoom. Waaw, loolu li ñu ci wax mooy tolluwaayu réew mi ak fii élection yi tolloo yu mel noonu. Man dama jàpp ne man ak ku mën a nekk ci réew mi it, bu ay jikko defarut dara mënut a sotti.
Déedéet.
Waaw, loolu la jàpp. Ndaxte yéen saa salaam bi mu ñëwee Madina Màkka lu mu njëkk a dindi? Jikko yu bon ya.
Jikko yu bon ya.
Waaw. Koo mën a doon nag moom li fekk fexewu ba ay jikko tege ci aw yoon, te jikko tege ci aw yoon lu koy joxe moo ñu xamal la.
Ñu xamal la.
Mooy nga jàng. Bu fekkee jàngoo, jéemoo xam, jéemoo tege ci aw yoon, mën a xam jikko yu baax ak jikko yu baaxul. Ku mën yor réew mi it fii maa fii ndax jikko yu baaxul, jikko yi tegewut. Amaa yi des yëpp nag moom ay fiirkat la koo xam ne ay fiir lañ yoo xam ne ku nekk pexe ma nga jaar ba fiir caw nit rek.
Waaw, léegi nag en tant que ñun Sénégalais yi tànn, est-ce que waruñoo tànn koo xamante ne si nag ay jikkoom xaw naa kii tuuti?
Waaw, loolu moom mun cee ñàkk ndaxte moom yaakaar la ñu ëpp yu doxee. Te yaakaar la nit ñi ndaxte wa maa naxnu li wax naan wa maa naxnu ñu mu sayxi nii na lay am ak la biir réew la cay topp Yàllaa ko xam. Waaye ñu xam ne Yaakaar ak dëgg ak dëgg suñu yaakaar ci kin tànn.
waaw.
Loolu mi ngi mën a amee ci koo xam ne daal kii jikkoom doy na la. Jàpp nga ne yow gis nga ci moom sa bopp. Su boobaa moom loolu la war ci moom mooy nga def la nga gis. Waaw, la ci war. Loolu nag bu amee ci am réew. Loolu nag bu amee ci am réew. La ca des mooy fexe nu fexe ba jàppale kooku rek. Lu mu bëgg ci moom mu am. Waaye li ba ci gis daal mooy yàqute jikko daal la ci gis. Ndaxte sëñ Abdou, sutura nit daal Yàlla daa fonk doomu aadama lool. Bëggul kuy xaawi suturaam.
Loolu de daa bari si léegi si suñu réew mi moom.
Xaawi sutura nag du jaaxal lu bon dong la. Xaawi sutura yaatu na. Ay bi nit nga koy feeñal yaatu na. Ba ci njaalo. Ñeenti nit gisandoo ko, loolu xam ne yombut.
Yombul de, yombul de.
Kenn lañ ci mas a xadd jamono yonent saa salaam, te loolu iqraar la woon. Dafa ñëw saxal.
Ne maa def.
Ne maa def. Yonent saa salaam yóbbu ko ba dem ba doom ci xaw kii ñu ñëw raj mu ñëw ray ko. Sëñ bi indi na ko sax ci téere bi jot Jawhar Nafiis. Kooku la nu mos a raj mu ci kon iqraar, waaye am maa ñu fekk ñeenti nit yamonoo ca. Loolu moom daanaka mooy
Yombul, yombul, loolu mooy sutura.
Waaw, sutura. Kon su borom àdduna sutura la mën naa la ba sutura daal la.
Mooy lépp rek.
Mooy lépp. Moom la làqee àdduna bi. Kon nit ñi dana ànd ak ñoom ci sutura ak yërmaane ak nangul leen seeni bank-bank. Ak nit teyit koo yilifit nga yilifee ko dara. Waaw, koo yilif teyit nit bu la tànnee sëñ Abdu jox la teg la ci barab. Bu nee nit nga da ngaa xam ne yow da ngaa war liggéeyal kooka. Waaye waroo cee dundee, waroo ko noosee, waroo ko jàpp ne yow dong la. Loolu na xam li koy waral. Ñàkk xam.
Waaw, ñàkk xam, ñàkk xam.
Waaye boo xamee ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom subhaanahu wa taala dana la teg. Laaj la Ñama la dénkoon ana ñëw loo koy wax?
Li la dénkoon. Ah, yeneen bi de nee na kullukum raa'in.
Wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Mindaan mi liggéey ci kër gi. Maanaam des na ko laaj alal sang bi mu doon kii. Soxna si. Borom kër bi. Ñoom ñëpp dana leen laaj. Naka nga yore woon lii, naka nga yore woon lii ak foo ko teg. Loolu nag bu fekkee nag xamoo. Waaye nag yooyu fa ma waroon rek la woo dafa passé.
Dafa weesu.
Dafa weesu wala boog mas naa am nag, waaye parce que si njëlbéen ga la. Bu ñu fexoon ba fondé woo Sénégal gii. Di jàng Alxuraan. Di ko jëfee. Waaye nag bu ñëwee imposé ñu leneen loo xam ne du sunu yar. Faaw nii dong la mën a demee.
Waaw, loolu de moom.
Faaw nii donc.
Muskila bi de kon yàgg na.
Muskila bi yàgg na. Muskila bi Muskila bi daa am ñu bokkul seen doxin rek.
Waaw, muskila bi de xanaa.
Bañ xam nga ak yeewute moom yeewute. Saa bu amee ci aw nit te nga dee. Nit mën koo dëgg di ko dëgg di ko dëgg di ko dëgg, waaye saa bu yeewoo da yaa xam ne kii xanaa daa dof, fekk dofut. Daa yeewu.
Est-ce que loolu mooy bëgg a feeñ?
Loolu ko yàgg mi ngi bëgg a feeñ, yàgg na. Loolu nag bu amee ci mbir ku mën a jiite it la nit ñi bëgg ngay def wala doo am jàmm.
Wala doo am jàmm.
Waaw, wala doo am jàmm.
Yàlla nañu Yàlla may
Yàlla mi nga xam daal xamul lu dul lu gën. Ndax nit mën naa bëgg waaye la gën Yàlla ko xam. Te Yàlla it jàmm mën naa bëgg mu xañ ko. La tax mu xañ ko du bañ ko.
Moo ko xam.
Moo ko déet, da koy wutal la gën ci moom. Ndax jaam bi li ko neex la xam waaye xamul la gën ci moom.
Xamul la gën, waaw.
Rawatina xale. Loolu suñu borom nag du la jox li nga bëgg, la gën ci yow lay jox. Su la xañee mbir rek santal Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla may ko gën si ñun kon.
Waaw, loolu mat a ñaan, sant Yàlla. La gën ci Sénégal gën ci ñun daal suñu borom xam na ko. Yàlla ñu ko defal te defal ñun ndimbalam ak tawfeexam.
Macha Allah.
Barke Alxuraan.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamee ni yéen ngi doon topp seen émission penc mi. Tey nag ñi nga àndoon ak suñu gan sëñ Assane, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Xam naa sëñ Assane dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo sa dernier kàddu, incha Allah ñu daal di wàccee jotaay bi ba beneen ajuma incha Allah.
Waaw, sëñ Abdou, ñu ngi tàggatoo di nuyu waa rajo bépp. Di am mbégte mu kawe ci dalal gi ñu dalal. Di ci sant Yàlla bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo doon déglu waxtaan wi. Di la sant yow it. Di ñaan suñu borom wàccee ndimbalam ak yokkute ci rajo bi. Di gën a soññee rek ci jàngalekatu Alxuraan yi, ñu xam leen am. Maanaam ku ñëw di la ko xeebal, daa xamul li nga am rek. Waaye bu ko xamoon du la ko xeebal. Loolu nag bu mu la metti, ndax nit bu xamee li nga am du la ko xeebal, da la koy fonkle.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ ci gën a góorgóorlu. Te luñ ci fekk ñoo xam dañu cee fekk rek. Te nga xam la kam waroon muy état. Bépp daara bu am lu ëpp 20 xale jëm kaw, mooy war a saytu xam fa nga ne.
Parce que moo war a jàngal doomi réew yi yëpp.
Moo war a jàngal doomi réew, loolu moo tax ñu teg ko fi. Loolu nag bu amut, lu mu tax nga gestu ko. Xam ne saa boo dee ñëw dana ñëw. Loolu moom la waroon toppatoo gaak dundal gaak lépp moom la war. Waaye nag bu fekkee defu ko, xamal li nga am yow. Te nekk ca te yaakaar ca Yàlla. Ndaxte kat nit ku muy ragal mbaa mu koy yaakaar, bu ko defee ku dul Yàlla doon loo xam ci ëkk.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi soññ suñu mbokki suñ daara yëpp, suñu mbokki daara yëpp daal, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, te nga xam ne mbir la moo xam ne bu la ko Yàlla natoo, danga koy fonk te téye ko te jàpp ko te góorgóorlu ca, te xam ne moom natt moom ku baax ak ku baax sax la ëpp lu muy gën a dal. Wala ku ab safaan. Yéen saa salaam xareb Uhud dem na ba damm ab bëñam. Ngir lan? Lim ne suñu borom moo ma yónni ci yéen, ma yéen di gindi leen teg ci aw yoon. Xool lim daj.
Wallaay wallaay.
Lu méttee métti la rek. Sëriñ Tuubaa ñaata at lañ ko génne, gisul ak njabootam, gisul dara. Ngir lan? Ba buñ ko génne ba tey Tuubaa duggaatu fi.
Wallaay wallaay.
Ba ni fi jógee mi ngi ci al iqaamatu jabriya. Mu ngi ci résidence surveillée.
Surveillée.
Te taxul léeg la ñee leen bëggoon mu am ko, waaye la bëggoon am na ko. Xam lu tax? Bokkul jëmukaay.
Wallaay wallaay.
Kon nag ñun bu ñu nekkee kun bokkul jëmukaay bu mu ñu soppi. Ñu ngi sant ñëpp nag. Yàlla na Yàlla boole def defal ndimbalam ak tawfeex.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamee ni yéen a ngi doon topp seen rajo Bawol Média fii si Mbàkke Bawol, tabla caabi xàll wa jëm Touba si 88.5. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax auditeur ak auditrice Bawol Média, di jaajëfal képp koo xamee ne yaa ngi doon topp seen émission Penc Mi. Di sant bu baax, di gërëm nag ñi nga xamante ne si jot nañoo woote di doon ñu topp si émission bi, di jaajëfal nag suñu invité bu baax sëñ Assane, di ko ñaanal tawfiq taysiir, di wax ni am nañ mbégte kontaante bu baax a baax, di sant bu baax ñi nga xamee ne ñu ngi doon teewlu. Jërë ngeen jëf, ba àjjuma ji di ñëw incha Allah si beneen gan ak si beneen numéro incha Allah.
برايا.